Naa feq bu ragul raxul parparloo boo xam ne Yàlla rek la rax, Yàlla rek rek gase dong tundung kepp dong. Ñi ngi ñëwaat nag comme niñ ko yàgg a defee. Live bi, même bu dee benn nit moo ci nekk, bu ñu paree live bi day wër àdduna. Doomu aadama du dox Sénégal yor nopp te du ko déglu te du ko dégg. Loolu nag moom ku mu metti da ngay xool Yàlla rek, nga woo ko téléphone ne ko: mais Mollah mi lan la la defal ba nga xam ne bu waxee rek ñëpp a koy déglu? Sonko, Diomaye ak kuy dox ci kaw suuf da ngay dégg ne Mollah yëngal na. Moo tax da ngay dégg Mollah, Mollah nga yëngal Sénégal. Da nga koy dégg partout. Foo duggee ci taxi ñu Mollah nga yëngal Sénégal. Te boo duggee ci TER bi ñu naan la Mollah nga yëngal Sénégal. Foo dugg ci town bi, Mollah nga yëngal Sénégal. Te Mollah mun na def live, benn nit rek seetaan ko, benn nit kese, mu pare wër àdduna daj fépp. Kenn du dox Sénégal koo xam ne bëgg nga original, original te doo déglu Mollah. Fii Sénégal bu weesoo ñu ne ci état bi, kenn ëpp ma ci information. Kenn li ma fi génn ci ay information teg ko fii, nit dindiwu ko. Xanaa ñoo xam ni seen yaay, seen papa dafa nax seen yaay, fen ko, biiral leen muy boy yooyu nga xam ne dañuy juddu, ñoom dañuy jàpp comme seen yaay, seen papa daa fen seen yaay ba ëmbal ko. Ñoom bu ñu juddoo fen rek la ñuy xam, parce que namp ci fen lañ namp, parce que seen juddu sax juddu fen la. Donc loolu moo tax bu ñu gisee dëgg dañ daan non, kii day fen, day fen. Xoolal bu baax nag, boo yéegee ci kaw di nga gis seen papa daa fenoon seen yaay. Mu ay fruit fen lañ, ay fruit fen. Loolu moo tax duñ gis lu lépp loo wax rek dañ naan day fen. Mais xool leen bu baax ñooñu seen juddu, boo remonté xam ni judduñu ci dëgg, ci fen lañ juddoo. Waaye ñun ragaluñ koy dox fii ci information Sénégal, da ragaluñ koy dox fii ci information. On défie quiconque. Luñ fi génn ci information muy dëgg, xaq bil xaq, temps bi wane ko, amul ku ko fi def fii Sénégal, kenn defu ko fi. Du journaliste. Lu ma fi génn ci information Sénégal, journaliste génnewu ko fi, journaliste xamu ko fi, kenn kenn du ci daj, kenn kenn. Ba suñ jonn Yàlla tey nag xam lu bëri, dëxëñ lu bëri toog. Des fois bu ñu suruxalee benn, kenn jugul wuy sama ndey, information bi fan la ko kii jëlee, nga dégg ñu commencé remonter. Am na ñu bëri ñëw nañ di ma jooytu naan ay am na ñu leen, am na benn ko soxna soo xam ni benn kilifa bu mag ci réew mi moom moo ko takk def ko ñeenteel. Fan yëpp mi ngi ñëw di jooy ci samay nopp naan ma dañ maa wax ni dañ may accuser ne information yi génn maa la ko jox. Ma ne ko yow da fu ma la xamee ci Adama Kaw? Audio naa ko nag, fu ma la xamee ci Adama Kaw? Yow dama laa soxla pour ami information. Man ci kaw laa république bi laay fëgg. Sonko xam na ma bu baax a baax a baax a baax. Du toog ñaari fan yu mu déggul sama tur. Diomaye xam na ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Amul ku dox fii ci réew mi te xamuma ci information. Soxla ma yéen ñi nekk ci suuf nii naan naa for ci yéen information. Information moo fi bëgg xam fii ci réew mi naa ko xam. Ba information bi nga xam ne yàggul sax, yàggul rek, yàggul rek, yàggul bu tàng jër. Mais dama ne Diomaye bu muy génn di dem ci ñaareelam, di dox di dem palais, kenn ñoom ñu foog ni ngénte li sax palais la. Man leen sa waay, Diomaye ñaareelam musul dëkk palais. Ñaareelam mi ngi dëkk Absa, mi ngi dëkk ginnaaw fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Génneel leen photo kër gi, nga gis garde yi toog ci sentinelle yeeg yooyu. Man leen fii lañ defee ngénte li, fii lañ defee ngénte li, fii la Absa dëkk, dëkkul palais. Boobu Diomaye wax na ba gars yi foog ni jom ñaari jabar yëpp a ngi palais, na ne ko nekkul palais. Donc réew mi dara umpuñu fi. Buñ ne leen Didier Badji kenn du ko gis, rey nañ ko, daggate nañ ko, këppati nañ ko, Didier Badji seyal nañ ko oram, kenn du ci teg bët, kenn tegu ci bët. Fii kay boos bu fii moom fii Mollah bu doonee fenkat, jàpp leen ni Sonko fenkat la, Diomaye fenkat la, ñëpp fenkat lañ. Parce que amul ku ko ci gën a dugg, amul, doxul fii si kaw suuf fii Sénégal fii. Non, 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 nday juru ci kenn ku gën a dugg Mollah ci dëgg, xàq bil xàq bu woo kong bi dëgër këcc, dëgg boo xam da nga koy dëgg mu metti, mais da nga xam ne li dëgg la, mënut dara. Benn kilifa dafa ma woo barki démb, mu nekk ci kiyam quoi, mu ne ma, ab kilifa gu mag ci réew mi, mu ne ma: Mollah, man dama la doon déglu, dama doon dem Dakar, nekk sama oto, taal sama portable, sa live bi nga mujjee def. Mu ne ma dëgg ji nga ci yàb bi dafa dëgg, dëggu, dëgg, dëggu, dëgg, dëggu ba woo kongu. Mu ne ma lenn rek, parce que maa ngi toog, sama chauffeur ngi dawal, maa ngi nekk ci kanam, sama ñaari nit nekk ci ginnaaw. Mu ne ma teg sama portable laa taal sa live di la seetaan, yaa ngi sol maillot bu jaune bi. Ma ne ko waaw, waaw, waaw. Mu ne ma da ngay wax dëgg, wax dëgg, dëgg ji sa oto bi. Mu ne ma oto bi, sa dëgg ji mi ngi riir ci oto bi. Ko ñëpp ñoom ñu nekk ci oto bi naan si wax na dëgg de, wax na dëgg de. Mu ne ma dëgg yooyu foo ko jëlee? Ma ne constat la. Xam nga constat loo xam da nga koo gis jaxaraan mu nekk fii, ñëpp teg ci seen bët, ragal koo wax, nga ñëw wax ko. Loolu kese la, amul secret. Constat la bu fi nekk, naafiqi di wër di wiiri wiiri, tàppe di daw. Man ma ñëw rek ne karaj ne jàpp leen lii la, jëm leen xool nu ngeen ko fajee. Loolu kese la, moo tax kenn du ko dindi.
Ilaa abat, kenn du ko dindi, kenn du ne lii du dëgg, lii la. Kenn du jël ne lii du dëgg, indil leen dëgg bi, amul. Ma ne ko noonu la. Mu ne ma nag, mais leen rek moom ma ciy déranger. Man bu ma dégloo ba benn instant da nga ne xaw ma lan seen nangam nangam, maanaam daal saaga ji da nga cee tifaar daal. Man loolu moo ma ciy déranger, mais sa dëgg nu mu dëggoo, nit doomu aadama doxul ci kaw suuf ngay dindi. Kon man kooku ragaluma nit buy naw de. Non, Mollah waxul dëgg, da ngay fen de. Doo mus a génne luy dëgg bi. Mollah waxul dëgg ci lii, nga indi dëgg bi teg. Doo gis doomu aadama buy dox. Sénégal bokk naa ci cinq les plus informés du Sénégal. Cinq Sénégalais yu gën a informé Sénégal ci laa bokk. Cinq yu gën a informé Sénégal. Moo tax ponkal yi leen di informé sax, di leen di informé sax, dañ may déglu. Cinq yu leen di informé sax daf may déglu. Pape Alé moo leen dàq informé fii, daf may déglu matin, midi, soir. Munul tëdd ci lal, def ma live, daf ma koy waxal boppam ne ma Mollah, du ma tëdd ci live te du ma tëdd ci lal te du ma déglu sa live. Pourtant il est très informé, Pape Alé. Parce que ñi nekk ci autorités yi ci kaw xam nañ ni ñu fi gën a informé, Mollah mii ci la bokk. Man ma lay wax loo xam ne yéen xamu leen dara. Sonko bu mu jógee fi ànd ak ñoom Diomaye dugg ci biir kër Macky Sall gële ne kenn yëgu leen ko. Ñu naan ay Pape Mara ci lañ ko dàqee. Journaliste yi génn la, mais lii dégg nañ ko ci Mollah. Nu ma def ba xam ne Sonko ak Diomaye ak gars yi mi dugg nañ biir Mermoz, lekk fa cere. Macky Sall dooroon perfusion, ñu rocci perfusion bi, ñoom ñu toog di waxtaan ak moom ak leneen ak leneen ak leneen loo xam ne loolu top secret, n'en parlant personne, nañ ko bàyyi foofu. Mais naan nañ fa kii, naan nañ fa bisaab bu xonk. Buñ dóoree cere ji ba pare, naan nañ fa bisaab bu xonk. Waaw, ca biir kër ga ca Mermoz, naan nañ fa bisaab bu xonk. Waaw kay, loolu moom ñu ngi toog rek, ña nga dugg ci biir, ñuy dugg ci biir gaare seen i oto, bay dugg, gendarme di leen wax fu ñuy gaare, ñu gaare fa. Bu ñu dugg ci biir, bañ leen di tegalee Macky Sall, ñu roccil ko perfusion ba, bàyyi ko fa muy toog. Loolu moo tax Diomaye ñëwaat ci biir palais bi ne Macky Sall: naka yaram bi, mbaa yaa ngi am tawféex, mbaa yaa ngi tane? Ñun ñi seetaan film bi, loolu jaaxaluñu, xam nañ lan moo tax mu ne ko mbaa yaa ngi tane. Koo xam ne gisoo ko, disaanoo ko, lu tax nga koy gis naa ko mbaa yaa ngi tane? Foo xamee ne dafa feebar? Mi ngi sol costume, sol karawaat, gisoo ci dara. Loo foo ko xamee? Parce que ba ngay ñëw dañ la dama dindi sama, dama feebar, maa ngi nii, perfusion lañ ma defal sax, dama ko rocci pour mën a recevoir leen. Toog, ñu toog ci salle ba, lekk nañ fa cere rek baase, waaw, naan nañ fa bisaab bu xonk. Waaw way, réew mi, dama ne fépp, lépp lañ xam, lépp, lépp lañ xam ci réew mi, lépp, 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 lépp. Dafa am lu ñuy wax ak lu ñu dul wax, fu ñu yem, fu ñu dul yem. Waaye ku ñu rof tàngoor, bu ñu génnee lépp, réew mi yëpp yem seen no tàll, fatt seen nopp daw. Dara umpu ñu ci réew mi, lépp lañ xam, lépp lañ xam. Du ñu nalaw te xamuñu lu xew ci réew mi, du ñu nalaw te xamuñu lu xew ci réew mi. Barke Alxuraan, du ñu nalaw ci lal te xamuñu lu xew ci réew mi. Fépp fu ñu woote nañ fa woote, réseau bi di daw, ñu xam lépp. Kii moo def lii, kii dugg na fii, kii def na lii, kii nangam, Sonko woo na booy bi, saaga na ko ndey, génn na, def na lii, kii ne lii moo tax mu def ko lii, lii lépp luñ dégg mu wax rek, xam nañ fan la jóge. Nii rek, dëgg rek, di ko teg ci dëgg rek. Nawlawuma benn naafeq, nawlawuma benn booy patriote, ay booy ndaw yi di cëmbax cëmbaxi nii, nawlawuma ci kenn, dégluwuma leen sax. Seen papa yi, seen leader yi, ñoom laa ko séqal. Bu ma paree, ñoo may woo di ma jox cër jooju noonu. Léegi muy kooku noonu, soxna soosu noonu nga xam ni ñeenteelu jabaru ab kilifa la, am fenkat yu ñëw di wax kilifa boobu naan ko li fi génn, information yu bëri, ñoom du ñu dindi, dañuy tiit. Mollah kii moo ko jox Mollah, kooku ñëw di jooytu sama kaw. Nee naa ko gis naa ko mu waat ma sax, jëluma, parce que bugguma, aw ma ak moom benn relation, kon waruñu sax am relation. Loolu moo tax jëluma. Après bind na bind bind, effacé message yi, parce que amuñu relation. Donc bul sax jéem relation, bul jéem relation. Demal nga ne leen jëlal audio yu ma la jox noonu, nga tegal leen ko kilifa, nga won ko ni man xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci baay, soxlawuma la sax pour am ay information. Information moo ko soxlaa balaa maa tëdd ci lal, xam naa réew mi lu fiy dox, xam naa fu ma koy jëlee, lépp xam naa fu ma koy jëlee. Nii, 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 ni situation état bi demee, mun naa la ko wax. Nii, nii, nii. Ak histoire am na. Benn histoire bu sew am na foofu noonu. Lan moo tax kii bëggul kii? Lan moo tax problème boobu ñu am noonu? Waaye bu leen ñu wax loo, waay. Bu leen ñu wax loo. Bu leen ñu wax loo. Mais ci au sommet de l'état sax ay coow am na fa, ay coow yu sew sewaan, ay coow yu ñu centralisé, ñu xaw ko nëxëñ, dëxëñ ko, mi ngi fi, mi ngi ci kaw, ci kaw. Am jigéen ju ci rax, am jigéen sax ju ci rax nag ci biir coow loolu, am jigéen ju ci rax mooy waral sax coow li. Man réew mi lu fi ne xam nañ ko, maîtriser nañ ko bu baax a baax a baax. Rëccul suñu loxo.
Léegi on enchaîne, nañu continuer ci waxtaan bi, parce que réew mi dañ ko war a waxtaanee, wax ko ci dëgg nag, parce que Mollah Yàlla wàccewu ko fii pour mu doon naafeq wala par parloo ak kenn. Si ñëw ma traité boobu ak kenn par parloo naafeq, te Yàlla ji nekk fii di joxe, di dundalaate, di sàkkaate, di la jox lekk ak naan, nga war ko fee bàyyi di da ngay topp nit ba ndax da nga koy jaamu. Déedéet, fii duñ jaamu benn xërëm. Yàlla moo fi ne, moo fi nekk te moo fi musa ne. Bu ñu wax Yàlla rek a tax, pour muy clair. Donc ci noonu lañ koy jàppee ci dëgg, xàq bil xàq boobu, kàq bil xàq bi, di leen ko jox, mu neex leen nag, mu naqari leen nag, ngeen tëb ak ngeen dal, du tey Mollah saa yu bëggee wax da koy samp, wax ko mu raisonné, mu tàkk bu yegg fu mu war a yegg, ñu yokk, ñu toogaat naan sañu ndox, lekk Yàlla ji nga xam ne moom lañ wóolu, yaakaar ko, yaakaar ko, di ko jaamu, mu xam ne moom ñun moom rek lañ gëm. Yàlla jooju mi ngi ñuy won boppam. Nit mënuluñu 15 nit ay seen yéene yi soxor nañ depuis Macky Sall ba suñ jonn Yàlla tey mu yëngaluñ ma. Tey laa gën a suur, tey laa gën a lekk, tey laa gën a am alal, tey laa gën a dal, tey laa dugg ci avion di dem fu ma neex, tey laa am tawféex bu ma amoon bu doomu aadama, sama tawféex yokku na par mille. Ñeew ma benn doomu sénégalais buy dox. Lu tax mu Yàlla may ma ko nag mooy dama ko musa wóolu. Topp ma benn naafeq, topp ma benn fenkat, topp ma benn di wut bànneexu ay ñoo xam ne tekkiwuñ lu ancien spermatozoïde futur cadavre, wut ma ci kenn. Lu may wax te Yàlla newu ca ma, dama koy bàyyi. Donc gars yi, pour wax leen ngeen dégg, patriote yombul, ndax fii ay kàcciriote fi nekk ak ay patriote ak ay mbalitriote ñoo fi nekk. Sénégal bëriwul ay patriote, ay fenkat rek. Moo tax man du ma leen woowee patriote, Pastef laa wax, pastefien laa leen di wax, pastefien, parce que dañoo yàq tur patriote. Pastefien, les pastefiens laa leen di wooyee. Duñu ay patriote de, xamuñu sax nu ñu doon ay patriote, amuñu benn amour patriotique. Dund nañ ci seen ndey yi ba am 5, 30 ans, musuñoo xeex. 2021 bi lañ commencé ci Adji Sarr, Sonko, te ñun ñoo leen dugal amour patriotique boobu, ñoo leen doon dugal ci amour patriotique boobu. Duñu patriote, xamuñu sax nu ñu doonee patriote. Koo xam ne am nga 25 ans sa dund ba am 25 ans, musoo xeexal Sénégal, musoo ko yanul xeer, musoo ko dàqanteel, kooku mënul doon patriote. Kooku bu dul Adji Sarr du musa doon patriote. Kon ñooñu, c'est des patriotes par accident. Moi, je les surnomme pas de patriotes mukk ci àdduna. Ma xam ne valeur patriote ak définition, du ma jël ab taxawaalukat boo xam ni Adji Sarr gi nga commencé, ñun ñoo doon samp live bi nga ñuy seetaan, ñuy dugal ci yow amour patriotique, di wax li xew ba nga commencé am amour bi bay génn, ñu naan la génnal yanul xeer. Yow kon bu dul woon ñun sax doo doon dara. Bu doon Adji Sarr doo doon tous. Am nga 25 ans musoo xeexal Sénégal, am nga 30 ans musoo xeexal Sénégal. 2021 bii nga xam ne démb, démb, démb la bu tooy xepp, loolu bu munoo fee ñëw 2024 nga bugg fee doon patriote, patriote la, doo dara, doo tous, doo naara, doo tous. Parce que ñun xeex nañ ay ati at, ati at ba damm ci, ba ñu écrasé, tiire ñu ci, mëq ci, lu nekk xeex nañ ko. Xeex nañ fi CFA, nekkuñu fi. Xeex nañ fi APE, nekkuñu fi. Xeex nañ fi ay pour boutiquier bi pour mu libre, ñu bàyyi ñu. Xeex nañ fi système bi, nekkuñu fi. Dara. 21 lañ génn bu ko doon ay non patriote, doo patriote, doo leen patriote, doo leen, ay pastefien ngeen, ay pastefien ngeen, doo leen patriote. Vous êtes des pastefiens. Voilà. Man du ma jël benn tur Pastef de patriote di ko jox ay pastefien. Ba ku fi doon patriote ñu la patriote, ku fi doon pastefien, pastefien nga, doo patriote. Mel ni Sénégal 2021 bi la commencé. 2021 bi la commencé. Mel ni Sénégal 2021 bi la commencé quoi. Sénégal 2021 lañ ko commencé xeexal. Ni di tuur seen deret depuis ay 98. Mëq fi ay façon lacrymogène bu dul lacrymogène dëmm, xeex fi génn fi. Léegi xeex bi sax dafa international. Yéen nañ may gis may dem di teew jàkkaarloo ay police français di xeex, te pourtant c'est pas pour le Sénégal, c'est pour l'islam, c'est pour ñan? C'est pour Palestine, c'est pour lan? May téye drapeau palestinien bi di génn ci adduna bi di dem di ko xeexal, di jàmmarloo ay police français, te pourtant foofu doo gis Sénégal bu fa taxawaalu de. Ñun suñ xeex dafa dépassé frontières yi. Ñu ngi ci dans le panafricanisme, ñu ngi ci adduna boo xam ne di xeexal diine islam, ñu ngi ci adduna boo xam ne di xeexal dëgg, di xeexal démocratie, di xeexal état de droit, di xeexal justice. Ñun romb nañ Sénégal bu yàgg, yàgg, yàgg lañu romb état bu Sénégal. État Sénégal moo gën a tuuti ci suñu xeex, moo gën a tuuti ci suñu xeex. Xëy na Sénégal moo poussière la ci suñu xeex, poussière bu ndaw la ci suñu xeex. Lu ne nag daj nañ ko pour sensibiliser Sénégalais, pour ñu doon ay patriotes, pour ñu bëgg seen réew, pour ñu am amour patriotique boobu noonu, ci jaayante pour seen Sénégal. Mais màgg nañ ba am 35 ans, ñii 45 ans, 2021 lañ commencé lu yëkkati xeer. Premier xeer bu ñu yëkkati sànni ko 2021 la. Fekk gars yi aji nañ Màkk ba ñëw, sànni nañ xeer jamra depuis 98. Ñoom 2021 lañ doog a for xeer di doog a dem Màkk pour sànni jamra. Donc ñooñu nag moom mënu ma toog nawloo leen, du ma leen nawloo mukk.
Seen leader sax maa ko njëkk a xeex, seen leader sax maa ko may amour patriotique boobu. Donc man moom duma leen nawloo. Kon kàkk bil xaq, xaq bil kàkk, mooy xaq dëgg bil kàkk bu wow bi, xaq bil kàkk. Ayca, bismillah. Léegi nag ñu ngi demaat ci justice bi comme ni ñu ko waxee woon avant que Ousmane Sonko di génn di wax ci justice bi. Comme ni ñu ko waxee woon lañ koy waxaat. Dama leen wax ne leen dara changé gul ci système bi, dara. Sonko ak Diomaye amaguñ mainmise. Loolu day ñëwaat encore. Sonko ak Diomaye bokkuñu ni ñuy doxee. Ndéem ñoo bokk benn yoon. Diomaye dal tey téye affaire yi, bugg a contrôler lépp. Sonko bugg a régler affaire yi coûte que coûte. Loolu foofu rek mooy problème bi. Diomaye dal tey tekk, bëggul dara déranger ko par rapport ak li muy nguur. Wala nga ko gisee ni muy doxee, ni muy waxee, wax ji bëriwul, boolewu ci dara. Bu dafa bëgg gérer situation bi calmement, dans la paix et dans la stabilité. Sonko bëgg ñu régler ko coûte que coûte. May ma ma tëral rendi ñii ñu jàll. Affaire bi du négociation, ñii du nit yu baax. Foofu la affaire bi nekk. Foofu la ñaar yooyu am couac. Loolu moo tax réew mi fu ne dafa jaxasoo ni biir buy daw. Kenn xamul kan mooy kan, kenn xamul lan mooy lan. Réew mi yëpp coow la, matin, midi, soir, mbep, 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 mbep. Ay ministre yaa ngi mbep, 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 mbep. DG yaa ngi mbep, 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 mbep. PCA yaa ngi mbep, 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 mbep. Lenn newul sous contrôle, teewuñ dara. Seen fans club yaa ngi mbep, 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 mbep. Saa ñu yeewoo mbep, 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 mbep. Réew mi kenn xamul lu muy saf, kenn xamul lu muy nuru. Kenn xamul lu muy saf réew mi. Mbep, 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 mbep. Yëpp mbep, mbep, mbep rek, wax, wax, te wax feesalul biir. Au moment où il faut ñu mbéj leen, xamal leen ni réew maa ngi souffrir. Booy yi liggéeyaguñu, amuñu lu ñu lekk. Boo yaa ngi ci bopp koñ bi, ci bopp kono bi, di teg, di round. Boo yaa ngi jaay bon bi, booy ñi ngi tux, booy ñi ngi naan, booy ñi ngi def, ñi ngi takin sa, boo yaa ngi firi jam yi di jamaate. Agression bi ne tull ak mala, réew mi dara newagul sous contrôle, dara, tous rien, nada. Du lekk, du naan, du faju, du santé, du économie, du gestion, du transport, dara. Rien n'est sous contrôle. Rien. DG bu nekk yaa ngi wut cogg bu la bu wane sa bopp, ngay defar sa image. Rien du tout. Ku la ne fii réew mi neex na, changé, da ngay fen. Maa ko wax. Di leader bu ko fi wax da ngay kàcc. Maa ko wax. Justice bi moom it di contrer, di wane ni hey, moomu leen ñu, ñun dañoo jàng, am sañuy diplôme, moomu leen ñu, mënu leen ñu gérer. Justice bi day wane ni mënu leen ñu gérer. Tey ñu dem démb ñu woo Madiambal Diagne, gars yi di jubilé, foog ni dañ koy jàpp, mu ñëw génn dem na yoonam. Justice bi di la woon yéen moomu leen ñu quoi. On n'est pas yéen, xoolal ñi ngeen di jiyee, téye leen seen loxo di leen contrôler, procureur di bañ. Ngeen naan procureur jàppal kii, mu ne jàppuma kenn. Jàppuma kenn, moomu leen ma. Bu may jàng jox, cotisé wu leen samay cahier, cotisé wu leen samay bic, I don't give a fuck. Loolu la procureur di wax. Waaye fuck yéen, fuck yéen, faale wu ma leen, mun leen ma wax ku may jàpp ak ku ma dul jàpp. Loolu lay wone rek, loolu kese lay wone. Mooy maanaam yéen contrôlé wu leen ma, mun leen ñëw yeewu 50 DG yi génn, waaw nañ jàpp Badara Gadiaga, nañ jàpp Badara Gadiaga. Procureur ne fuck, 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 jàpp ma tous, moomu leen ma, jëndu leen ma. Je ne suis pas pour yéen, fuck, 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 fuck all of ya, fuck motherfucker. Badara Gadiaga di dox ay soxlaam, procureur di la woon ni fuck, moomu leen ma, mun leen ma jiite, moomu leen ma, jàngul, jëndulu leen ma, seen ginaar nenu ma. Loolu rek lay wane. DG dinañ ko jàpp, nañ ko jàpp, ñoom mu ne muut, mujjee noppi. Lan la ñuy bëgg a imposer waa ji, waa ji wala moomu leen ma, parce que ils sont pas sous contrôle, contrôlé wuñ tous, téewuñ dara seen loxo, moom ko di ko diriger. Problème bu rëy la ñu am, rëy, rëy, rëy la ñu am instant yi. Bu rëy. Bu ñu ñëwee ci Diomaye nag, waaw, mais justice bi ne, Diomaye ne non, dal, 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 dal. Diomaye mooy tempéré. Kon gars yi tëbal nañ ministre de la justice bi bu yàgg. Ministre de la justice bi tëbal nañ ko bu yàgg. Diomaye mooy tempéré. Bu ñu ñëwee, woy, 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 mais justice bi, mu leen dal, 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 dal. Fii maay président, dal, dal, dal. Bu leen fàtte ni man maa fi ne, man maa fi toog. Yàlla man la fi toogal, man dal, dal, dal. Ñoom ñu ne selaw. Ñuy diriger, diriger. Ñu continuer affaire yi. Ba léegi rien n'est sous contrôle. Mbir yi noonu la demee de. Mi ngi fi de. Yéen a ngi koy gis de.
Lan lañ wooyee Madiambal Diagne? Daf ne ah, gars yi ngi interpellé procureur bi pour mu dem jàpp ji Badara Gadiaga. Ñu woo ko, policiers yi woo ko, procureur, gars yi, procureur woote ay bàyyi leen ki mu dem yoonam, da nga ko convoqué, baal ki mu dem yoonam, jàppuñu kenn, baal ki mu dem yoonam. Madiambal Diagne génn takk rajo yi, ñu may ko ay point. Dañ ma bëggoon tëral rendi mu rëcc, dañ ma bëggoon def ni bëy mu rëcc, mu amaat promo xaw a yëkkatiwaat ga ay télé yi commencé braquer média yi. Waaw, dama ne rek ñoom ñi ngi woo, ñi ngi signalé procureur pour mu dem jàpp Badara Gadiaga. Wala nga xool léegi, la montagne a accouché d'une souris. May promotion nit, yëkkati ko, ngandal ko, coow li mujjul fenn. Jàpp ñu Badara Gadiaga, mi ngi toog ay soxlaam. Procureur autosaisirul, faalewu leen, lijjantiwu leen, parce que mënuñu ko contrôler. Won na leen damay dee rek, ma yéen doole ma contrôler yéen. Nu ngeen fi def comme ku ñëw ngeen contrôler, muy bañ. Donc état yi fu nekk nii, maanaam pouvoir yi ñoo nekk di xeex. Pouvoir judiciaire bi bañ ne kenn du ma am mainmise di téema nii moxoñama, du ma ko nangu. Pouvoir exécutif bi ñii tam di juuxu fii. Donc ñii génn comme benn gouvernement boo xam ni un géant au pied d'argile. Benn chroniqueur moo yëngal réew. Waxoon naa ko, benn chroniqueur moo yëngal réew. Tous les vendredis Sénégal mel ni benn télé rek a fi am. Benn chroniqueur moo yëngal réew. 50 DG génn nañu Pastef di tontu. 50 DG, 50 DG mel ni amuñu lu ñuy liggéey. 50 DG génn nañ. Fadilou Keita ak Waly Diouf Bodiang, ku ne génn na, DG bu ne, PCA yeeg DG wa Badara Gadiaga nañ ko yónni, ay nañ ko kii, nañ ko jàpp, no procureur doo gaaw génn. Wuy sama ne yooyu di daw, wuy ay procureur kaay àtte ñu, procureur jàppal Badara Gadiaga, yow kii nañu lay de, yow procureur di jooy, di jooy comme ay jigéen, des gens au pied d'argile. Procureur génnal, procureur kii nañu lay de, procureur yow kii chaque àjjuma mu noq ñu. Ñoom ñëpp di jooy. Ñun lañ fi nekkee. Ñun ñii ku leen xool war nañu tiit. Ñun comment, man dama commencé tiit ci ñii, dama ne ñii est-ce que ay góor lañ ñii dëgg, est-ce que ay góor lañ quoi. Benn chroniqueur, chroniqueur du journaliste, chroniqueur mooy bougeloo république, ay ministres yi génn di tontonteeg chroniqueur ba. Musuma ko gis jamonoy Macky Sall ak nu mu metti metti, musuma gis jamonoy Macky Sall ay ministres yi génn di tontu procureur, di tontu chroniqueur. Waxuma procureur de chroniqueur. Ay DG yu génn di tontu chroniqueur. L'État s'est affaibli. L'État s'est affaibli. Wóolootuñ sax seen 72 heures yooyu, dañ ko mujjee lem ba mu rond, parce que gisuma ko ci 72 heures mu daw wala mu noppi. Ay 72 heures yu sànqalañ la, sànqalañ. Xam nga màttum sànqalañ moom du yëngal kenn. Ay 72 heures sànqalañ ñoo xam gisuma kuñ ci 72 heures mu daw. Faale wuñ leen sax, lijjanti wuñ leen sax, parce que dañoo bëri wax, dañuy défendre sax l'indéfendable, doon ay cogg. Loolu moo tax amatuñ, amuñu valeur. État bu ñuy yëngalee nii vite fait nii moo tax Diomaye lijjantiwu leen, talu leen sax. Waaw yow, lijjantiwu leen sax. Gis nga Diomaye newul sax seen monde. Dana ñii ñàkk nañ fayda, faible nañ, benn xeetu faible boo xam ni ñii duñ ma yàqal. Moom mi ngi toog fële di dox ay affaire am, dem na Espagne, ñëw na, jëlaat na avion bi, instant mi ngi dem States lijjanti affaire am, ñëw, talu leen. Diomaye di leen multiplier par zéro, mel ni ku déggul lu ne ñii ñàkk nañ fayda. État yoo xam ne booy des gens au pied d'argile, ay DG yi génn di tontu, di tontu benn, ñëpp génn, ñëpp. Ay député yu génn di tontu procureur ba, di tontu chroniqueur ba, du moins. Ay DG yi génn di tontu chroniqueur, ay lu mu tudd, ay boss boss di génn di tontu ab chroniqueur. Wóolatuñ sax seen boy yi doon wax di tontonte, wóolatuñ. Léegi DG yi génn di tontu. Au moment où ils nous ont fait des rêves et merveilles, lu ñu gëmloo ñun ñu gëm ko, te ñoo commencé tiit tiit. Discours de rupture bi, boy yi ñooy génn. Moo tax gis ngeen Sénégal nu mu jaxasoo nii. Tey rek yow ngeen gis soxna si Mbodj, ndeysaan, ñu song ko ñoom, attaqué ko de tout bord. Waaw, mais loolu saa waay da ngeen yàpp ndaw si rek. Diomaye ci bopp, Sonko ci boppam deful rupture biir agence am moom. Da ngeen yàpp ndaw si rek. Da ngeen yàpp ndaw si rek. Xam nga fii dafa am ñu am kumba amul ndey, ñoo xam dañuy toog ñu leen di attaqué, ñoo xam ne il faut ngeen ñaaw làmmi. Sonko, dama ne Sonko ci boppam, waxuma Diomaye biir palais de, biir palais la fa newoon ma nga fa ba léegi. Man sax maa fi nekkoon alerté ci paa yooyu newoon ci chiffre bi.
Doon yëngu ci chiffre bi, ma ne leen paa yi am ñi am ñi 75 ans ba léegi ñu ngi ci chiffre bi, ñoo yore information yi. Man Mollah maa ko wax. Te ba ma koy wax, même Cheikh Omar Diagne mi ngi ci biir palais ba. Ba mu génnee, moom la njëkk a wax, chiffre bi lay wax ne pas chiffre bi. Après lañ ko dindi. Ko wax fii ci réew mi, ñun réew mi dañuy toog ci biir palais bi, toog ci biir gouvernance bi, toog ci biir primature. Ñun foofu la ñu toog, ñun kenn du dindi lu ñu wax. Ay jalu muus la. Chiffre bi, pas chiffre bi, buñ ko tëbalee sax, ñëpp a ñëw ci man. Te ma gis junni message, yenn pacifiens yi ñëw ne ma: "Wuy Mollah, li nga waxoon kon kii dëgg la, chiffre baa ngi ni, paa bi 76 ans." Ma ne ko yemul ci foofu. Kundul, Kundul, paa Kundul, nga xam ni am na ay lum ñëw. Paa Kundul, Amadou Ba moo ko yóbbu. Kundul, Amadou Ba moo ko yóbboon primature. Amadou Ba mu nekkoon conseiller culturel, ba léegi mooy conseiller culturel lu Diomaye. Et pourtant mi ngi woon ci campagne Amadou Ba, mu nekkoon bras droit Amadou Ba, taxawu Amadou Ba ci campagne bi yépp. Ba léegi Kundul mi ngi primature, mi ngi primature. Kenn kese laa la wax, am na junni yu fa ne yu Sonko fekk foofu, conduire leen ñoom ñëpp. Da ngeen yàpp kii rek, da ngeen yàpp kii laa la wax. Ndaw si sant Mbodj dafa Sénégal moom, boo amul ay bàjjanu gox rek, gars yi dañ lay saax saaxee. Ah, te paa bi mi ngi plus de 70 ans laa la wax. Paa Kundul mi ba léegi boo demee primature, moo mi ngi nii. Ablaye Kundul, xool leen paa bi, kii la, Ablaye Kundul la ngi nii. Kii ba léegi, kii moo ne woon conseiller Amadou Ba ci primature, moo ko fa indi, moo géré woon suñu affaire culture yi, culture urbaine. Toje fa ay millions yi millions la fa toje, ay millions yi millions la fa toje. Paa Kundul mi ngi nii, kii mooy Paa Kundul, Ablaye Kundul. Mu nekkoon fi ex DG Sorano, newoon na président Fonds des cultures urbaines. Amadou Ba moo nekkoon conseiller Amadou Ba ci campagne électorale yi passé. Mi ngi ba léegi primature, nekk fa ba léegi conseil culturel Ousmane Sonko. Kon may leen nit yi jàmm, ñi ngeen di jéem a napp naan ndaw si bu mu ñëwee ku mu fal. Boy, dama ne Sonko bu mu ñëwee, ñoom lañ même chose la fal. Ñu ko wër ci cabinet bi, 90% fa la leen fekk, fa la leen bàyyi, fa la leen bàyyi. Ña newoon ca palais ba, ba léegi ñu ngi ci palais ba di joxe ay information ba léegi. Kon ngeen may nit yi jàmm. Kon fii ay nit ñoo fi nekk rek di nappaate ko, di xuuxalaate ko, xoxalaate ko, di sóob. Duñu dara, duñu tus, duñu nix. Discours de rupture boobu amul sax ci Sonko, ci fu mu toog moom amu fa. Train de vie de l'État, lu ñu waxoon? Lan la ñu waxoon ci train de vie de l'État? Sonko, lan la ñu waxoon juin? Ba léegi tous rien, nada. Ñoom ñoo ñu waxoon rupture ci seen discours, gisuñu ko. Man moo laa maa leen ko wax, parce que damaa xeex ba day pour rupture. Kenn mënu ma dindi ci projet bi, parce que bàyyi lañ ci projet bi. Ñun ñoo tenir projet bi teg, ñun ñoo fi teg projet bi fii. Bu fi toogee tey tu bàyyi kenn fii, ñun ñoo fi teg projet bi, ñun ñoo ko jaayante. Tere nalaw waa APR yii ngeen di seetaan yéen ñëpp ne cogg doon ay élèves, ma leen di jàngal di live, ngeen toog fees fa dal di toog di seetaan. Kenn du ma yàpp tey de, kenn du ma yàpp tey de. Bu ngeen jàqee jaaxle, amu leen fa ngeen di téye. Maa leen génne, maa ko génne, maa leen ci génne, maa leen ci génne. Loolu l'histoire moo ko fi teg, maa leen ci génne. Bu ngeen jàqee ba tiit ba ñu bëggoon moxoñee Sonko teg, maa leen ci génne. Kooku mun leen ko dindi. Du ñu moroomu kenn ci projet bi. Ñëw buñ projet bi, buñ demoon ya laaj Yàlla lan moo tax projet bi toog fi, daan moo laa ci la bokk, sama tur te ci feeñ. Kenn mënu ko dindi, comme asamaan la, comme jant la, kenn mënu ko effacer. Train de vie de l'État boobu ñu waxoon, salaire yi ba tey tey la gën a yokk. Ay salaire yu ponkal lañu yor, wax naa leen ko. Ñi mawuñ génne seen salaire yi. Ñoom ñoo ñu doon wax naan nay leer, génne leen salaire yi. Salaire yi depuis ay weer maa ngi koy yuuxu, ñi mawuñ génne seen salaire. Booy bu con bi moo génne ne moom day laal 7. Ma ne ko 11 millions 500 ngay laal, 11 millions 700, 500. Buñ ci dindee taxes yi, impôts yi, muy lay desal ay 8. Da ngay laal 7 et quelque, des fois nga laal 8, parce que impôts yi la. Ba léegi loolu moo tax muy laal loolu. Salaire kese la wax, waxul privilège. Salaire am li muy jot dëgg dëgg dëgg, loolu rek la wax. Kon affaire bi leer na, li mu wax leer na nañ. Sama salaire day laal ay 7 jàpp 7 millions 7. Du ñi mu wul sax wax lu muy laal. Ku ñu ne woon Sonko ak Diomaye dañ toog ci réew mi, Nit yi ragal a wax seen salaire. Nga xam ni booy sa waay, gars yi nax nañ ñu nag, nax nañ ñu ci côté bu bëri. Waxuma Sonko, waxuma Diomaye de, mais ñun ñi fi tegal dañuy nax. Man nguur gi mën na ma fi jël teg ma may fayeeku salaire, ragal a wax sénégalais. Barke alxuraan, moom nguur gi doon fay salaire, ma ñëw toog ñu ne ma ñaata ngay fayeeku, man leen 2 millions 700. Ah, 2 millions 700, waaw, moom laay fayeeku. Bu woo kongu, bu ñu bëggee ñoo xam, bu ñu bañee ñoo xam, mais xàq bi laa leen di wax, kàq bi te Yàlla rek tax, man leen 2 millions 700 mu jeex. Tappet yi, parce que lu ñuy laal dafa rëy, buñ ko génnee sénégalais nokk leen, moo tax ñu ragal wax seen salaire yi. Seen salaire, ñun nag dañoo téye seen salaire yi. Dama ne woon am na koo xam ni mi ngi ak 7 millions, am na koo xam ni mi ngi ak 8, borom 8 millions bi sax moom ndeysaan yónnee na ma bërki démb message. Waaw, ca kañ la? Vendredi yónnee, jot naa message am. Ne Mollah, ma ne ko waaw, ma ne gis nañ temps yi xeer yi ñuy dóor de, mais jàppal ni ndeysaan ñun ay nit lañ rek, ay nit lañ quoi, xam nga rek ay nit moom dañuy def ay erreur, dañuy nangam ak nangam. DG bu mag a mag a mag ci réew mi la. Mu ne ma du Fadilou Keita nag, génne leen ko ci. Waaw, vendredi bii nii rek bii. Voilà, mu ne ma ñun ay nit kese lañ, gis nañ xeer yi ñuy dóor, xam nga. Mais waxul ni Mollah doo wax dëgg de, waxul Mollah da ñuy sosal de, déedéet. Mollah gis nañ kàkk bi, gis nañ xeer yi ñuy fëgg fan yi, metti na trop, waaye jàppale ay nit lañ rek, ñun ñëpp dañuy juum, dañuy def ay erreur, dañuy nangam ak nangam. Waaw, jot naa message am, kooku 8 millions lay laal, 8 millions lay laal par mois. Ñu ngi fi. Bu ñu weddee rek ne ñi may génne salaire, kenn du ko génne de. Boo leen bindee ba suba, kenn ñi mu fi teg fii sa salaire. Buñ koy teg ngeen génn ci mbedd mi rajaxe leen. Buñ koy génnee ngeen rajaxe leen. Barki Seydina Mohamed, man je les défie, nañ génne seen salaire yi, nañ ñëw wax seen salaire yi rek, kenn du ko ci wax. Ñi nga daw mel ni ñoom liñ leen di fay sax mérité wuñ ko, di làqatu, di nëbbatu, di rajaxe, di nëbbatu, di suul seen salaire yi, di ragal, di ragal. Ne transparence kaa leen génne ko, loo leen di ragal a génne seen salaire yi. Booy ngeen di nax de, waaye ñun tant que ñu ngi fi, sentinelle de la démocratie, des libertés individuelles et d'un état de droit, dañ koy yàbbi xàq bi xàq dëgër këcc woo kongu. Gone may sóoru, mais maga may daan naan peuple bi ay patienté wu leen. Am na ñuy laal 7, am na ñuy laal 8, am na ñuy laal 15, am na ña ngay tabax. Léegi nag tabax ba am na benn lay ba benn DG ñëw di ma expliquer naan nan moo tax li ma ko wax du ko fàtte. Ña ngay tabax fële. Nee naa leen am na koo xam ne 100 millions, loolu wax ji léegi jeex na, parce que waroon ngeen jàpp sawaay, mais jàpp leen ko. Donc am na koo xam ne moom 100 millions la jëndee këram googu muy tabax nii ci la famille Pouy bu Petit Mbao. Dem leen Petit Mbao, dugg leen Petit Mbao, la famille Pouy jaay nañ benn ministre ab terrain bu 100 millions bu ñu commencé woon tabax, mu ngi daane lépp yëkkati ko 100 millions. Dem leen Petit Mbao, la famille Pouy, ngeen laaj leen. DG ARTP Dahirou Thiam ma ngay tabax Zac Mbao. DG ARTP Dahirou Thiam ma ngay tabax Zac Mbao. Am na keneen ku ñëwaat di ma jooytu ah Mollah, yow bu nga waxee Dahirou Thiam ñëw nañ ci ma songu naan ma xanaa yaa jox Mollah information beeg yooyu. Dama aalu ci waa ji. Message yaa ngi fi, bu ma leen ko waxee rek da ngeen di tiit sax, parce que man moom lu may wax kàkk rek, man Yàlla laa ragal, ragalu ma, ragalu ma leen de. Yéen ñi bu dee yéen a may jaral may fen nii, Yàlla di ma yóbbu safara nii, amu leen maqaama bi de. Xàq bil xàq rek, kàkk bi Yàlla rek tax may wax, ragalu ma nit, calculé wu ma sax nit ci sama dund. Lu ma calculé mooy sama diggante man ak suñu borom. Mais waa ji bu mu ñëwee di ma jooy, lii laa ko gàkk, dama mer sax nag, parce que dafa ñëw di jooytu, ma lii laa gàkk.
Yaa ma wax lan? Loo ma wax yow? Yéen, man xaw ma lan moo tax yéen gars yi sonal leen quoi. Man daal, man gars yi, yéen, man seen dama leen yërëm seen dund quoi. Yow waxuñu waxaan nañu nit ñëw di la accuser, mais na dama nga porter ko plainte, c'est tout. Nit bu ñëwee ne la yow yaa wax, lan nga mën a lu tax ñoom ñu xool ñëpp bàyyi fi ñëw ci yow ne la yow yaa ma wax, loo ma wax ak loo ma wax lan?
Man ma wuti information ci yow laa koy dégg. Man mos man tey laa doo xam ne sax yaa ngi dëkk Mbaaw. Man nag, baal ma moom ma brode, mais aw ma jot di décrocher ay téléphone ñu naan ma woy kii moo ma wax Moodu Xulle.
Parce que daf ma woo ba sonn jëluma.
Yow maa la jox lii wala maa la jox.
Mu yónnee ma audio.
Man ku ma wax loolu ma daqaar sa ndey. Ku ñëw jàkkaarloog man ne ma yow yaa jox moo laa war a nangam, ma daqaar sa ndey. Mayu ma ko kenn. Bu ko may kenn, amul sa fulla ak sa fayda. Doo toog kenn ne la yow yaa wax moo laa nangam. Imagination bu mu yàpp la weesu lool, xool la ba mu neexu mu ne la yow yaa nangam. Yooyu boo mu ne da nga yóbbu police nga porter plainte ko parce que moom moo la wax loolu. Boo mënul nga daqaar ndayam, bu ëllëgee kenn du la ko wax. Mais man du ma am jot moom jël sama téléphone di décrocher di wuyu nga may ngay jooy sama nopp yi naan kii moo ne ma benn waay bu tudd mooy sama waa gars yi ñoo ma ne man maa la wax, man maa yow loo may wax. Man nan laa mën a bëgg lu ma bëgg a xam ci réew mi xam ko ci réew mi. Damaa soxla di woote bu benn waay bu nekk.
Léegi nii la ñuy def, dañuy tiit. Samay information day dëgër wow fu mu koy tibbee la, dañuy tiit, panique générale lay def. Léegi nag dañuy accusante, dañuy xool kenn rek. Nee naa Zac Mbao kii di Tahirou Thiam ma ngi fay tabax ay immeuble. Ñu tiit xool ñu kii, yow dégg naa yow xam nga Mollah, yow da yaa ko jox information. Duñu la ne du dëgg de, dañuy tiit. Léegi rek kooku ñëw ne ma dañ maa accusé ne man maa la jox information Tahirou. Ma ne ko yow koo jàpp yéen, vous vous foutez de qui? Man awma seen jot, xaw ma sax ni vous existez. Réew mi bu ñu lu ma bëgg a xam ci réew mi xam ko ci réew mi, fi ma toog ci réew mi, fu ma toog ci réew mi, doomu aadama dindiwu ko. Munuñu fàtt fenn fu munuñu ko fàtt. Réseau yëpp laa yor, téye ko taxaw. Lu ma bëgg a xam ci réew mi dama koy xam. Li ma bëgg a xam ci réew mi dama koy xam. Donc ñoom dañuy wër rek di xool ku ñu accusé. Dama ne ARTP Tahirou Thiam mi ngi tabax kër Zac Mbao. Léegi nag dafa am ponkal ci ñoom ku ma woo fan yi may wax tabax yeeg yooyu, parce que sawaay moo ko tàmbalee, ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou Gueye moo ko tàmbalee. Jàppuñu ko, tëjuñu ko. Kon mooy wane ni li mu doon wax dëgg la. Man leen kii lu mu wax lu néew la wax, yor naa lu ëpp loolu, lu ko gën a bëri yor naa ko. Ni muy amee information rek laa koy amee réew mi. Des fois nag du may bëri lu may wax, je préfère bañ a déranger sama gars yi. Léegi nag ci kaw loolu kilifa bi woo ma quoi, dama wéy Mollah, yaa ngi dégg ngay wax ay waxu tabax, mais Mollah, mais c'est normal, boo demee nekk DG, xam nga, nga commencé am salaire bu baax, boo demee banque ñoom boo defee prêt bancaire dañ la koy kii ngay tabax. Donc ñun prêt bancaire la ñuy def parce que suñu salaire baax na. Et puis man leen mais fan lañ la bindee ne tu es assuré que da ngay nekk DG à vie? Fu ñu la ko bindee? Boo demee ba ci banque bi day mel ni yow fa nga toog, yow da c'est assuré que yow fa ngay toog à vie. Ba ngay commencé di dugg ci ay lebu banque, ah, ba ngay commencé di dugg ci ay lebu banque. Oui, mais man leen waa, mais yéen kon APR ngeen yëpp. Waa APR dañ doon tabax ay kër, ngeen koy affiché nan kii sàcc la, ay milliards la sàcc, kii nangama nangam. Yéeg ñoom kay jàpp leen, ñoom tam dañ doon ay prêt bancaire la, ay prêt bancaire la, jàpp leen ko tamit. Comme léegi affaire bi da ngay wut lay, buñ la nee yow ta nga ne non prêt bancaire la, ñoom ñëpp di tabax ñu ne ay prêt bancaire la. Donc waa APR tam nañ génn rek ne prêt bancaire la, am leen ful la, génn leen ne prêt bancaire la, mënul leen tous tous, mënul leen ko. Comme dañuy wuti lay, salaamaaleykum, maaleykum salaam, toog dama ko fen, ngay wut benn argument kàcc naa ne mu ab DG ma woo naa waaye non prêt bancaire. Ñun xam nga da ngay ñëw nekk DG am assurance, mun nga def prêt bancaire, kon kër gi tabax prêt bancaire. Non, réew mi dafa am ñoo xam dañ leen jàppe ay caapa yaasin quoi, di leen foyee nu ñu leen neexee. Donc salaire yi lan moo tax ñu ragal koo génne? Nañ ko génne, transparence. Nguuru Sonko ak Diomaye aca na gaa yi génne salaire yi. Sénégalais yi dañ génn noq leen noq yi metti, barke alxuraan, billaay dina leen dàqe, di leen ñuus. Gars yi day gaa lot of fucking money laa la wax, lot of fucking money la ñu yore, leer nañ seen loxo yi commencé xees, ñi ngi ne pecc la ñu def laa la wax, dóor costume. Gars am na kenn koo xam ne ministre boo xam ne xam ne ñaata million la jël jox ko benn tailleur. Du ma sax rek ay am xam nga nangam ne Abbas Fall, parce que yéen gars yi jaruñ sax suturaal. Abbas Fall 2 millions la génne jox ko ab tailleur pour mu ñaawal ko ay déguisement. 2 millions cash la génne jox ko ab tailleur pour mu ñaawal ko yére rek pour solu sañse su mee ko ni su pome. Abbas Fall mii ministre, 2 millions la génne jox ab tailleur, benn tailleur am pour mu ñaawal ko ay déguisement quoi yu mu war di solo ko summi ni su pome. Parce que buñ fi nekkee sax di leen suturaal sax naan ay am na benn sax dañ ñuy bëgg a yab, dañuy jaar léegi ci dëkk bi.
Moustapha Sarré moo jënd kër 100 millions fële ca famille Pouy à Petit Mbao. Moustapha Sarré, le ministre Moustapha Sarré moo jënd kër bu 100 millions fële ca Petit Mbao, la famille Pouy ñoo ko jaay Petit Mbao. Léegi nañ ko jaaree ci kàkk bi, xàq bi rek, bu wow bi, bu dëgër bi, pour mu leer, pour wax ji jaar ci ay tur mu jeex. Caaxaan bu metti lañ fi nekkee, lekk di noos lañ fi nekkee, di sóob, di gëmloo gars yi ay rupture, ay gars yi xoolal ñun dañuy ñun boy duñu lekk, ñun ñi dañuy sóob. Le chômage des jeunes reste toujours problématique ci réew mi. Le taux augmente de jour en jour. Dund gi cher na, metti na. Ñu naan don de soi, ouais, don de soi, don de soi, dof yi la ñuy foye don de soi, dañuy sóob, dañuy sóob. Man mi newoon ci projet bi, bokk ci projet bi, xeex ba projet bi sampu, maa leen di wax damay dañuy sóob. Ay baadoolo lañ yoo xam ni vie de luxe la ñu bëgg, baadoolo yoo xam ni dañoo jekku ci mbir yi laa la wax. Dañuy sóob. Au moment où Sonko ne woon nañu juin, dafa bëri ay agence d'accompagnement yoo xam ni dañ leen di dajale en juin, dinaa leen dajale. Mu wax ñu DER, xool leen lii rek: Délégation générale de l'entrepreneuriat des jeunes et des femmes, PAFEJ, appui de l'automatisation des femmes et des jeunes, même chose. UIMCEC, Union des institutions mutualistes communautaires d'épargne et de crédit, en collaboration avec la Compagnie nationale d'assurance agricole au Sénégal, CNAAS. Même chose. Des jeunes, accompagner les jeunes. ANPEJ, Agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes. Des jeunes. Ñu dem de ministre de la jeunesse, des jeunes, de l'emploi. FONGIP, Fonds de garantie des investissements prioritaires. Ce fonds offre des garanties pour les prêts bancaires afin de faciliter l'accès au financement pour les jeunes, des jeunes. Fonds 6, Fonds souverain d'investissement stratégique, destiné à l'investissement stratégique qui finance des projets entrepreneuriaux innovants portés par des jeunes, des jeunes. ANIDA, Agence nationale d'insertion et de développement agricole. Cette agence soutient les jeunes dans le secteur agricole, des jeunes, offrant des formations, de financement, des ressources pour développer les projets agricoles. PF2E, yi ma leen di wax yépp, Sonko moo taxaw yor Assemblée nationale, yor feuille naan yii dañ leen di boole, yii dañ leen di boole. ADPME, Agence de développement et d'encadrement des petites et moyennes entreprises, l'ADME, mu ne dañ leen di boole. Furaas. CNCAS, Caisse nationale de crédit agricole du Sénégal, comme ni ñu la waxee ay ANIDA, dix des jeunes. PAPES, programme d'appui à la promotion de l'entrepreneuriat sénégalais. Dégg ngeen entrepreneuriat maintes fois ci li may wax toujours. ANPEJ, ANPEJ, Prodac, ministre de l'emploi, ministre de la jeunesse, CEPEM, centre de promotion et d'encadrement des petites et moyennes entreprises. Tout ça ñi fal lañ fa seeni placé. Sonko ne yii bu fekkee li ñuy wax dëgg la, dañu bëgg a def li nga xam ni moom mooy yàq gi, nu ñu ko mën a arrêté. Ñoom ñoo ko wax de, yàq gi nu ñu ko mën a arrêté. Am na lu bëri, ñoom ñoo bokk benn liggéey, ñoo nuroo képp. Donc dañ koy pour dimbale train de vie de l'État bi, dañuy wàññi agence yi. Tous rien nada furaas, parce que Sonko dafa jàpp ni gars yi fàtte nañ. Xam nga dafa bëri ñoo xam ne ñoom seen cerveau yi dafa teel a fàtte. Mais nag Yàlla bu même bu toroxalee ab réew, am na boroomi xam-xam yoo xam dañuy jàpp, ay mémoire d'éléphant lañ yor, dañuy kepp lépp, la ñuy kepp téye. Donc bu ñu ko téye ñoom, bu ñu ko téye, bu ñu ko xasee ba jàpp, du ñu fàtte. C'est presque les mêmes rôles. Bourse de l'emploi, PAPEJ, programme d'appui à la petite et l'entrepreneuriat féminin et jeune, mi ngi yëpp, mi ngi fii, lépp du jeex. PAISD, programme d'appui aux initiatives solidarité développement. Fu nekk am na Directeur, am na PCA, am na coordinateur, am na bi nga junni nit fu ne, train de vie de luxe. Léegi nag ñu ne woon ni Sonko waxoon nañu ni ci biir Assemblée nationale lii lépp dama koy boole, c'est des centaines de milliers d'agences yoo xam dinañ ko boole, bii ñu boole ko ba léegi fourage. Kon nag il faut ñu koy rappeler ne sa waay grand am ngeen nag ay dof bëri nañ ci réew mi. C'est vrai, vous avez hérité d'un pays vraiment bëri na ay dof, bëri na ñu du xalaat, bëri na ay farfelu, bëri na ay fans, bëri na, mais bëri na ay nit tamit, bëri na ay nit trop sax, ay nit yoo xam ne Yàlla moo leen dimbaleel boppam, baaxee leen xel, ñuy réfléchir, di noter, di jàpp. Loo wax suba bu guddi mun nañ la ko rappeler. Kon ñi ngi lay rappeler waat, grand, avec tout le respect que je vous dois, que yaa ñu waxoon ne en juin lii ci agence dafa ëpp, dafa yéeme, te loolu lépp Macky Sall da ko defoon pour placer fa ay nitam. Yéen ñëw ngeen jëlaat lépp placer fa seen nit. Ngir Yàlla, grand, lii yaa ko wax, kenn sexaloo la lem. Yaa ne woon en juin di nga ñu ko booleel. Ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar, grand, ngir Yàlla rek, ngir Yàlla bu ñu trahir ci côté boobu. Ñi ngi lay xaar, grand, ñi ngi lay xaar. Avec tout le respect que je vous dois ak teg ñaan gi ma lay ñaanal pour nga réussir, grand, lii moom lii man dafa compter ci man quoi. Da ñu ko wax, da ñu ko wax te dafa neexoon bu ñu koy wax, sama xol sedd ci. Grand, bu ko fàtte quoi, jàpp ci, jàpp ci rek te Yàlla tax, jàpp ci même buy metti, jàpp ci. Parce que loolu moom mooy sur la supprimer les agences. Yaa ko waxoon, dinañ supprimer ay agences en juin, en juin nga ñu waxoon. Ñëpp nag mënuñu nekk dof, am na dof ci réew mi, bëri nañ fi trop, sangu ba set, jekku ñu jekk toog di, mais bu ñu waxee nga xam waxi dof la ñuy wax, wala waxi fans club, wala waxi mbandaare. Mais nga jàppale ñu, grand, waaw, nga jàppale ñu, parce que yaa ñu wax discours de rupture, yaa ñu wax train de vie de l'État, salaire yi, yaa ñu ko wax ba léegi, grand, ba suñ jonn Yàllay tey caisse noire nga am ci réew mi. Caisse noire ba suñ jonn à un an et quelque, caisse noire mi ngi biir présidence, caisse noire mi ngi Assemblée nationale, caisse noire mi ngi primature. Grand, à un an caisse noire mi ngi fa ba léegi amagul contrôle. Lu ñu doon wax dañ ko jël yóbbu ko Assemblée nationale, voté ko kii, caisse noire bi gaa ngi koy utiliser ba léegi amagul contrôle, amagul li ñu waxoon. Kon waru am, dañ ko waroon supprimer en attendant ñi def li nga bëggoon mu am, ñu def ko yóbbu ko Assemblée nationale. Bu ñu ko defee pare ngeen indiwaat ko, mais dañ ko waroon supprimer, kon waru leen ko utiliser. Grand, lépp nag ay rappel la rek. Man lu ma leen wax rek, li ngeen wax rek laa leen di rappeler, waaw. Maa jot naa benn information léegi, cybercriminalité dañoo woo Badara Gadiaga. Cybercriminalité woo nañ nii Badara Gadiaga. Cybercriminalité woo nañ nii kuñ naan Badara Gadiaga. Dañ ko convoqué demain à 9h. Cybercriminalité convoqué nañ Badara Gadiaga demain à 9h. Information bu wàcc nii nii nii, bu tàng jër la, bu wàcc nii à 9h. Ñi ngi doog a raccroché nii ak ku ñu naan Badara Gadiaga. Convoqué nañ ko demain à la cybercriminalité à 9h. Donc li ma doon wax ne nga xam ne ñun wax nañ ñu ko, gëmloo ñu ko, dama ne ba léegi dañoo yeb soxna si Mbodj ndeysaan, mais gars yi ba léegi ak ay faux diplôme ñi ngi ci biir ba léegi ci agence yi di liggéey, ñi ngi ci ministère yi. Y en a plein qui ont donné des faux diplômes. Ñi ma wax moom kenn dindu le conseiller technique en santé du premier ministre Ousmane Sonko, qui se dit spécialiste de l'économie de la santé, alors qu'il vient juste de s'inscrire, docteur Bakary Thior, faux diplôme la joxe, faux CV. Mi ngi tudd docteur Bakary Thior, il vient juste de s'inscrire. Moom kii CV bu mu joxe daf ne c'est le conseiller technique en santé du premier ministre qui se dit spécialiste de l'économie de la santé. Bakary Thior, faux diplôme la joxe. Sader Top, un jeune confié la direction de l'hôpital de Saint-Louis, mu soutenir il y a 2 ans, il y a 2 ans le soutenir.
Alors que pour ces postes-là, il faut un diplôme de management de service de santé. Mu ngi fa toog. Faux diplôme la joxe. Il y en a plein qui ont donné des faux CV, comme le DG de la santé publique. Faux CV la joxe. Wax naa leen ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne cité naa leen ne dañoo joxe ay faux CV. C'est très facile nag, parce que amul benn contrôle, amul benn commission buy surveiller, di def background, di xool, di check gars yi fu ñu jaar ak fu ñu dul jaar. Donc foofu moom njaaba njàlle ñëpp ku mu neex dugal. Man tey jii bu ñu ma laajoon CV, mun naa bind, xoolal, doctorat, licence, maîtrise, DA, DEA, di dangam dang. Xool kan moo koy xool? Kan? Kan? Tous rien kenn xoolul. Amul benn commission bu nekk ci benn, ni présidence, ni fenn fuy xool ay CV, di xool, di woote, amul. Donc loolu la neex bindal, kenn du la ci yow daal, nañ la bëgg a jël rek. Amul benn, c'est le, xoolal, c'est le caapa yaasin, kenn contrôlé wul kenn. C'est le caapa yaasin, kenn contrôlé wul. Amul benn comité de moralité buy xool moral ak buy xool et cetera, et cetera. Moo tax ñu ci bari, am na ñoo xam ne maa leen fi tëbal de. Am na ñoo xam ne maa leen fi tëbal ba suñuy jonn Yàlla tey jëluñu service. Samba Ndiaye moom tuuti ma rey ko. Maire boobu ñu faloon tuuti ma rey ko. Ki nga xam ne moom Italie la ne doon jaay drogue, ñu jàpp ko, noq ko ci kaso bi, déport ko, mu ñëw, ñu jox ko PCA, ba léegi jëlul service de. Ba léegi jëlul service de. Maa ko fi jàpp, noq ko noq yu métti, yoole ko, génne ko, ba léegi jëlul service. Ba léegi Diomaye reculé carrément. CFM kan moo ko dugaloon? Mimi Touré ko dugaloon, parce que moom moo doon recevoir gars yi bu Mimi Touré ñu, moom moo ne woon cogg Mimi Touré. Ba léegi jëlul fonction. Moo tax ñu bëri ils m'en veulent. Ñu bëri si réew mi ils m'en veulent. Mais nag tant que maa ngi fi, doo leen lu fi waay def dinañ ko lijjanti. Waaw. Fonds de garantie automobile ba léegi toogul de. Nekk Italie di jaay drogue, ñu jàpp la, noq la ci kaso bi, nga génn, ñu déport la, nga ñëw Sénégal, toog dem jege Mimi Touré di ko recevoir ay ganam, mu ñëw di dugg, ngay def li ngay def, nga pare toog na xuj, ñu suruxal la, jox la xolal, amul benn contrôle. Kooku maa ko loqate, kaay leen, ki amul BFEM, amul BFEM de, amul entrée en sixième, dara amu ko. Dafa teel a jóge fii dem, drogue la doon jaay Italie. Torino, Torino la nekkoon foofu, mi ngi woon, dugg na ci jeelu Torino bi ndax jaayum drogue. Kooku Diomaye bu nga ko déggee, amoon na waa Pastefien yi ñëw, non, voilà, naan dañuy attaqué, yombal leen yéen, li jëtoo leen ay riiru weñ ngeen, ay riiru weñ, weñu duus ngeen, taluma leen seen bàyyi Sonko ak Diomaye. Ñoom bu ma waxee ñoom dañ dégg. Kooku ba léegi toogul. Mooy fonds de garantie automobile bu Sénégal, mooy PCA. PCA, fonds de garantie automobile, bu fonds de garantie automobile. Ba suñ jonn Yàlla tey nii, ba xoolal, jëlagul fonction. Bu dul woon man, ma ngi fay toog di encaisser de. Mais comme ñun dañ fay nekk di jàppale Sonko ak Diomaye, ah, loolu moom dina leen dimbale. Waaw, Sidi Bara Fall. Ana Sidi? Sidi Bara Fall ba léegi toogul de. Sidi Bara Fall, proche de Mimi Touré, nommé PCA de fonds de garantie automobile, naankatu sàngara bu mag a ngi noonu. Ci baar lay xëy di fa gontu. Doon jaay drogue ca Italie, ñu jàpp ko ca Torino, noq ko ci kaso bi, amul BFEM, ñëw taxaw, ñu suruxal ko, dugal ko CVM ko, amul benn contrôle. Mimi Touré na ko sarax, ñu dugal ko décret, ma yuuxu, takk rajo yi, alerte, prr, prr, alerte maximale, alerte maximale, pip, pip, Sidi Bara Fall amul entrée en sixième, amul BFEM, pip, pip, Sidi Bara Fall Italie la newoon, Torino, di jaay drogue, ñu jàpp ko, noq ko ci kaso yi, déport ko mu ñëw, pip, pip, Sidi Bara Fall cogg Mimi Touré la, attention, attention. Ba léegi jëlul fonction. Ba léegi moo demoon TFM, doon xëccoo ak ñoom Badara Gadiaga yi. Ba léegi jëlul fonction. Réew mi di ngeen xam ni seen ëpp leen ñu fi maam, seen maam yi defuñu fi lu fi suñu maam yi deful. Doo la ñu nax, doo la ñu dribbler, doo la ñu teg dil, doo la ñu muur la ndëm. Dinañ fi nekk, nekkal fi yeneen jaam. Xoolal di xuus ñu jàll ci dëgg, jubal, leeral. Doo leen ñu jaay bandi de. Seen maam yi liggéeyuñ fi lu suñu maam yi liggéeyul. Kon munu leen fee ñëw, seen ngeen doon ay sët, ñu doon ay sët, yéen sët yi bëggoon nax suñuy ñun, ñun bëgg ñu nax. Te seen maam naxuloon suñuy maam.
Fii kuñ fi nax rek mooy maamam naxoon na sa maam. Man du ma nangu maamu kenn, parce que maamu kenn, samay maam ay bañkat la doon, maamu kenn naxu fi sa maam. Kon du jur ay sët, sët yi toog fii, yeneen sët, yeneen maam yi ñëw di ma jéem a nax, kon du jàll. Kon Sidi Bara Fall moom, proche de Mimi Touré, PCA fonds de garantie automobile, naan ko topp sàngara boobu, solaar ba, cagabaar ba, jaay ko topp drogue ba, ba suñu jonn Yàlla tey toogul. Donc Sonko, Diomaye, yéen moom xam ngeen ni man yéen rek laa bëgg, yéen laay ñaanal jàmm, ci yéen laay jàppale. Loolu moom duñ réeroo, réeroo moom amul ci ñun. Ñun moom, ñun ak yéen moom amuñu réeroo. Kon ñun dee la ñu déglu rek, comme ni ngeen koy di defee nii, dee la ñu déglu rek. Bu ñu waxee ngeen comprendre, xam ngeen ni ñun yéene gu ñu am ci Sénégal, te yàgg ngeen maa xam, yàgg ngeen maa seetaan, te boobu yéen doonugu leen dara. Gis nga Mollah bi ngeen doon seetaan muy rap di kaas di yuuxu, ngeen xam ma, ngeen xam ma, te boobu xamaguma leen. Diomaye ne ma yàgg naa déglu say cassette di ko enregistré, di ko piraté. Ba jour bi mu jënd sama CD ne ma am 5000, ma ne ko 3000 la, mu ne ma teel 2000, yàgg naa la piraté, ma dama la yàgg a 15. Xam nga boobu man xaw ma Diomaye, te Diomaye xamoon na ma. Donc kooku ngeen fi xamoon, muy xeex di xeex di xeex, ngeen di jàngi école, muy xeex di xeex, ngeen génn école, muy xeex di xeex, ngeen dugg ci école bii, muy xeex ba ngeen dugg ci lu mu tuddati, ci fiscalité bi. Kooku moo nekk nii. Kooku moo nekk nii. Kooku ngeen doon seetaan bi ngeen di jàng moo nekk nii, mooy Mollah Morgun. Kooku ngeen doon dégg ci mbedd yi muy xeex di jiital askan wi, mooy Mollah Morgun, moo nekk nii ba léegi. Kooku dangeen ko fee fekk de, te di ngeen ko fi bàyyi. Kon mun leen ko yóbbaale, mun leen def, da ngeen ko fee fekk mu doju géej, xeeru géej la, ngeen ñëw dal dellu, day ànd ak yéen. Du fans. Kooku ngeen yàgg a xam moo nekk nii ba léegi. Kon man yéene gu ma am ci yéen mooy da ngeen war a réussir. Kon kenn du ma seetaan, kenn di leen yàqal, kenn di leen yàqal. Kon Sidi Bara Fall moom ba léegi jëlul li nga xam ne moom mooy fonction, ba léegi jëlu ko. Maire boobu ñu doon wax sax ba léegi jëlul fonction. Du Samba Ndiaye kese de, déedéet. Sidi Bara Fall jëlul fonction. Maire boobu noonu nekkoon fii, jógewoon Canada ñëw, ba léegi jëlul fonction. Ay audio mi ngi fi sax nag, moom da doon metti lu moom li ma ko def, mu ne man maa ko def vindicte populaire bi, maa ko tayle, man maa tax ba kenn jëlu ko, kenn nangam ak nangam. Ma ne ko maire, maa ngi jégalu, mais man saax-saaxewuma la. Man sama askan moo ma ñor, maire. Maire baa ngi nii, Awa Bokar Li Taal, sama maire a ngi nii. Ne après nag mu dinañ jubóo, waruma ko sax génne. Sama maire a ngi nii, gis ngeen ni mu jekkee ndeysaan. Sama maire a ngi nii, ba léegi jëlul fonction. Waaw, gis ngeen ni mu jekkee, macha Allah. Maire, baal ma de, yéen da ngeen di tax ba may génn ay secret yoo xam waruma ko génne, parce que maire bi après mujj nañ jubóo. Xam nga jëlul fonction, mais mujj nañ jubóo, waroon naa ko defal promotion sax, parce que gisoo.
Waaw, mon fils.
Ndeysaan, sama maire.
Maa ngi doon daxaar rek sa excuse yi, waaye tardé na de, tardé na. Xanaa da nga am problème pour def ko.
Ndeysaan.
Contrairement à ce que tu m'avais dit.
Sama maire kii sama maire la léegi, ndeysaan, sama maire la. Waaw, sama maire la quoi. Waaye jëlul fonction, bëgg naa ko trop, macha Allah, mais Sénégal moo ñu gënal lépp. Sénégal moom, nga baal ma nag maire, baal ma àq de. Xam naa ni bëri na lu ma la yàqal war heure bi, war xam naa ni gisoon nga ni waroon nga toog CNRA di diriger, yor sa salaire, xam nga nekk sa jàmm, waaye benn Mollah Morgun boo xam moom Sénégal la teg bakkanam, moom day jaayante. Ngeen jéggal ma rek de, ngeen jéggal ma de. Nu ma doonee nit koo xam ne daal xeex rek laay def, ngeen jéggal ma. Xam naa ñu bëri ndeysaan ci tappale gi, buñ sañoon ma bàyyi leen noonu, ñu def seen tappale jàll, mais du jàll fii de ak Mollah Morgun rek, ça ne la passera pas, ça ne la passera pas. Donc maa ngi tuub di jégalu maire. Donc voilà, sama maire la moom it, ba léegi toogul place googu ñu ko tegoon. Donc mi ngi nii rek. Donc kon ba ci biir présidence am na ñu fa nekkoon, ñu ngi fa ba léegi. Li soxna si Mbodj wax moo am fépp, mi ngi ci ba ci Sonko fu mu nekk, am na ñu fa nekk, 80% ya fa la leen fekk, ay nitu Amadou Ba lañ, mi ngi leen fa bàyyi. Kon bàyyi leen di yabaate. Yéen da nga am ñu ngeen ñime yab leen ak ñoo xam ne yéen doo leen leen jege, ñu def ay yàlla yi def lañ. Bu dee Sonko moom amul benn erreur, moom lu mu def baax na, lépp dëgg la. Jàpp ñeneen ñi rek def leen kumba amul ndey, di leen toroxal ak saaga. Ngeen yeewu, ngeen ñëw soxna si Mbodj, ngeen yeewu songu soxna si. Dama ne lu mu wax moo nekk ministère fépp, partout. Bàyyi leen ni ngeen di yàq saaga seen ndey.
Soxna si Mbodj, man maay génn saagal ko ay ndey, daqal doggal seen ndey ba ngeen tàng ba kenn ku ko ci laal. Ngeen dem leen wax ko Sonko, moom mi fekk fa ay nit ñëw reconduire leen. Ñu ko wër ñëpp, kenn ci ñoom, kenn moom dugalu fa kenn, ñun da leen fa fekk. Yéen daal da ngeen xool ay càppayaasin yoo leen yëpp quoi. Ngeen yor ci seen liveur yu ñàkk xorom yi, amuñu benn information, kenn nawloowu leen. Buñ toogee teg seen portable, foog ni ñëw tegal gaynde, te seen papa yi sax duñ leen seetaan. Ay yow soxna si Mbodj, fekk ni xoolal biir léegi seen biir kër sax duñ leen seetaan, seen biir kër yi sax duñ leen seetaan quoi. Ñëpp dañu feebar. Sonko jëlal ñi dem faji leen, kaaw bi jëlal leen nga dugal leen ci ay avion, ñoom ñëpp yóbbu faji leen, dañ feebar. Ay liveur yoo xam ne yéen yoo nawloo woo leen, joxoo leen cër, dof ku ci nekk yor portable yi. Non Sonko yéen ne Ndeye Mbodj, yow yaa ne yow da nga jël ay ñoo xam ni nga yëgal leen, loolu nga yëgal leen, loolu dugal fa waa Pastef. Sonko moo leen nawloowul ñoom déjà. Sonko ci boppam ba mu faloo premier ministre dugalu leen ci biir agence am, ñukk leen def ne yàq nawloowu leen. Après nag ñu bëgg leen jël ñenn ñi di leen bëgg a yàq quoi. Dof yi ngeen doon, les pastefiens, espèce de pastefiens, pestiférés, dofe seen bopp yi rëy yi, koppoo ci nekk ak ay day. Kon nag ñun ñëpp ñu fi rëbb dem rëkk seen ndigg ba léegi togg ñu jëluñu poste. On enchaîne, on progresse. Dama ne Sonko ak Diomaye xam nañ ni jël nañ ñu bëri ñoo xam ne fa lañ leen fekk. Information yi daw ba léegi de, information ya fa nekkoon ba léegi mi ngi génn de, fattuñu ko fenn. Fan lañ koy fàtte? Ñi leen wër ñëpp di waa APR, ñi leen wër yëpp di ay Amadou Ba, ñañ fa fekk yëpp di ay ñoom Macky Sall, ñi leen fa bàyyi. Macky Sall xam le ne ca pale ba. Tey bu Macky Sall bëggoon wax, mun na woo Diomaye ne ko tey soom mi nga reeree. Macky Sall am ay homme de confiance am, teg leen fa, Diomaye ñëw reconduire leen. Ñooñu pour yow saa waay bu soxlaa ay information, Macky Sall loolu mun na ko të. Moo tax ku ponkal moo ñëw woo ma démb na barki démb ne ma yow yëg nga problème bu Sonko am ak ñaareelu Diomaye bi. Ah waaw kay, si problème bu garaaw nangam nangam, commencé expliquer. Ma ne fàttuñu tur yi, ñoo ko def de, fàttuñu tur yi de. Ñoo jël waa APR ya reconduire leen, ñoom tam ñuy joxe information yi ci kaw, ña ne ca kaw di joxe information yi ci suuf. Ma leen ah léegi loo bëgg? Ma ne ko waa ji, ma ne waa ji loo bëgg ma dem lijjanti ko. Bu dee Sonko de moom jubóowul ak ñaareelu Diomaye ja, man maa ko war a lijjanti, munu ma ko lijjanti. C'est normal, c'est normal parce que premier ay problème bon, loolu c'est parce que ñoom ñoo fàttal tur yi. Loolu bu ma leen ko waxee ñoom dinañ comprendre. Ñoom bu ñu déggee lii ne Sonko ak ñaareelu Diomaye jubóowuñu, kii wuñu noonu de, seen jubóo du seen diggante neexul de. Ñoom xam nañ li may wax te ma pale bi nañ ko dégg. Léegi nag loolu lan mooy génne loolu? Dañoo jàpp pale bi daf koy caapa yaasin yambalang ni si bu caga, gars yi di dugg di génn rek, di roof di génne. Loolu kese la. Léegi nag loolu mi ngi ci biir primature. Loolu mi ngi primature ba léegi. Ña fa Sonko fekk ña la ñoom la reconduire, ña fa Diomaye fekk ñoom la reconduire. Donc may leen jàmm ñi nga xam ne ñoom tax ñañ fa fekk ñoom def leen ay DG wala ñu reconduire leen, ngeen leen di yeb di wër ko leen yeb yéen. Joxoñ leen ma leen lu fi changé. Fan la rupture bi nekk? Ci jikko yi wala lan? Wala discours bi? Discours bi moo am rupture quoi. Fan la risque? Ana rupture bi? Ana train de vie de l'état bi? Ba léegi lan lañ ci wàññi? 15 gars yi ngi encaissé lot of fucking money, man. Salaire dun, ah, salaire dun, suppression des agences, dara, rien, nada. Caisse noire yi ba léegi ñu ngi fa. Qu'est-ce qui a changé dans tout ça? Léegi ngeen bëgg ñu leen di ragal seen ndigg quoi, parce que dañ leen ragal wala dañ leen a fan. Dama ne defar leen réew mi, wax ji bëri na, mbeb mbeb gi bëri na. Bàyyi leen ku yëngu, ku yëngu ngeen 50 DG génn di ko tontontel. Yooyu yëfu jigéen la. Bàyyi leen daaga sante, liggéey leen réew mi ñu gis, defar leen réew mi ñu gis, jox leen booy job, jox leen booy lu ñu coob, jox leen booy job, jox leen booy lu ñu coob. Booy dañuy galéré, booy gi di firi ay jam, yor ay scooter di këdd, di jamate, di nangu ay sac. Booy town bi dafa tàng jër, jox leen booy lu ñu coob, mais jox leen booy lu ñu coob te ngeen shut the fuck up, te seen gémmiñ yi, shut the fuck, te leen seen maa aussi, man. Ay directeurs yi amul benn valeur, chaque jour ñu ngi ci internet bi mbeb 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 di sóob, ku ci nekk di ñod di ñàng te ñàngoo. Bu ñu arrière bande bi ci ginnaaw rek, barki démb am na ñu fi takkal ay menottes, ay ñi menottes dañ ñu muut lañ def, ñenn ñi dañ leen takkal ay bracelet électronique ñu daw laqatu. Qu'est-ce qui se passe ici? Kañ ngeen nekk bandi? Kañ ngeen nekk bandi? Kañ?
Doon bàyyi mbandi mbandilu bi, bàyyi leen mbandi mbandilu bi. Da ngeen di mbandi mbandilu rek, ñun xam nañ da ngeen di mbandi mbandilu rek, bàyyi leen mbandi mbandilu bi. Kenn falu leen pour ngeen doon ay acteur film, dañ leen ngeen jox ñu ay résultats. Mun leen yow suba ngoon ay DG yoo xam ne ñu toog rek di tontonte ci internet bi, kii yow, kii yow boo dee. Dama ne loolu du woon lu ngeen ñu digoon. Lu ngeen ñu digoon mooy ngeen teg ay preuve yu tangible ci kaw tali bi, ci jox ñu ko ci loxo, ñu dem suñu yoon. Bu la ñu fontoo, bu la ñu fontoo, mu leen fi bandi bandi ba nekk bandi. Bu Macky Sall di semer terreur, ñu ci bëri dañu leen a lem ba mu ron. Ñii dañoo daw génn ay groupe, ñii saaga ndey gaay ba leen ma dugalatee ci groupe bi ma nangam taan. Am na koo xam ne Ndeye Khady da ko fee woo, tey ministre la, mu ne ko bu ma wooti, bu ma wooti. Xam ngeen ne man affaire Sonko Adji Sarr musuma ci wax. Moo wooti, moo wooti, yow de bu coupé, bloqué ko. Ndeye Khady Ndiaye xam ne li may wax, tey ministre la. Démb bu fekkee nañ de bu ngeen di génn ci groupe bi di saaga ndey ne ku ma ci woo Pastef tas na, ku ma wooti ma nangam taan sa ndey. Ñu ngi fi de, yàggul de. Affaire bi daal changé na rek, ngeen bëgg a doon ay bandi quoi, ku nekk di bandi bandi, ñu naan kii bandi la, kii bandi la. Affaire bi du film bandi, résultat lañ leen wax. Sénégal du dëkk bandi ba film bandi, ku ne di jaay bandi. Ay maa la gën a sës ak loolu amu fi. Dama ne liggéey leen, liggéey leen, ngeen jox ñu ay résultat. Man fi laay nekk di leen ko tagal de. Liggéey leen, ngeen jox ñu ay résultats yi tangible, ñu téye ci suñu loxo di ko gis jaxaran. Teguñu leen fi pour ngeen di ratatati. Il faut assumer. Vous n'êtes pas là pour être des ay film kat, ay film kat quoi. Saa yoo yow bëgg a def benn série, ay série film bandi, ça passera pas, ça passera pas. Le peuple me verra toujours de ses côtés, à ses côtés. Le peuple me verra toujours à ses côtés, toujours avec le peuple, par le peuple et pour le peuple. Dañ ne ngeen jëmbale boy ñu liggéey, da ngeen dimbale boy, jox leen lu ñu joob, jox leen leen ñu joob. Benn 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 liggéey joxagul leen ko boy yi. Boy yi Pastef yi ci gën a tuuti sax amaguñ liggéey. Waxuma laa nag nga naan ay peuple. Ñi ngeen àndaloon sax mun leen leen jox lu ñu liggéey. Ñi ngeen àndaloon sax mun leen leen jox lu ñu liggéey. Finalement ñu ci bëri dañoo mujjee doon cogg ak jàgg dunguru, yor seen portable yi topp leen, xëyuñu gontuñu. Loolu rek gàcce la. Ban booy moo fi nekkoon ànd ak ñoom ci projet bi di xeex tey bu am liggéey? Kenn amu ci liggéey, kenn. Man dama ne est-ce que ñii dinañ jox sax peuple bi? Ñoo xam ne même booy yi ñu àndaloon mun ñu leen jox lu ñu liggéey. Ñun nan kañ la ñuy jox peuple bi? Sa biir kër sax mënoo jox ñu fa nekk liggéey, kan ngay jox peuple bi? Benn booy am fa liggéey, benn. Kon na Abass Fall góorgóorlu jox booy yi lu ñu joob. Nañ jox booy lu ñu joob, parce que booy dañu xiif te bëgg lu ñu coob, te mënuñu dagg seen nopp yi di ko coob. Jox leen booy lu ñu coob. Ay wax feesalul biir, wax ji bari na. Concentré wu leen ci liggéey bi, jox ñu ay résultats. Sinon du neex ci yéen de, du neex ci yéen de. Ñu fi gën a bëri wax mosuñu wàcc ci terrain. 99% mosuñu wàcc ci terrain. Xamuñu sax nu terrain, xamuñu sax nu ñuy téye xeer. Ñoo fi nekk di wuy wuy la ko band band loo ko, di jéem a jaay insolence, di jéem a jaay rewande, nekk ci net bi di tontonte ay DG. Dañoo dévaloriser sax luy DG ci réew mi. Dañoo dévaloriser DG ci réew mi. Duñu tus nekk si duñu ko. Fii nag on se connaît dans le ruq, xamante nañ quoi. Liggéey leen fi, mun leen fi naxati kenn. Ñun ñu ngi fi de, sentinelle de la vérité, de la démocratie et d'un état de droit. Liggéey leen. Justice moom dañoo lànk ne doo leen leen moxoñe comme ni ngeen di moxoñee ñenn ñi. Justice moom dañoo lànk ne doo leen leen moxoñe. Justice moom fu nekk ni dañoo fipp, dañ ne duñ booy duñu moxoñe. Fu ne ni Diallo bu cybercriminalité mooy convoqué, bu convoqué procureur xëy xotti ne ko dem leen seen yoon. Parce que ñoom booy Ousmane Diagne, grand Ousmane Diagne du nangu gars yi di ko paqueté. Boo leen gisee même noonu lu musa mel, sama genre gi la, révolutionnaire yoo xam ne ay bañkat lañ. Ndem nag ci biir justice moom dafa bëri mbalit, dafa bëri mbalit. Mais moom bëggul ku koy tànkam. Moom loolu la, moom bëggul muy conférence. Seetlu leen conférence yëpp yu Sonko ak Ousmane Diagne di wax, wala biir Assemblée nationale sax, ni Sonko di waxee ak nu Ousmane Diagne di waxee bokkul.
Sonko day ñëw, gars yi ñoo def lii, gis nga ñii buñ nanga, buñ ko waxee mu ne non, y a présomption d'innocence tant que jugé wuñ leen, dalal Sonko. Nga gis ni contraire, présomption d'innocence, nit moom mënoo ko accuser noonu, da ngay bàyyi ba ñu gis ay affaire, gis preuve, ñu jàpp ko bu boobaa. Mais fu nekk nii, présomption d'innocence ba ci biir Assemblée nationale, bu Sonko ñëwee ak gàngoor tàngoor gi, këj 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 këj, bu dóoree moom, bu ñëwee dana ah non, fu mu nekk nii mënuñu wax ni sàcc lañ, mënuñu wax ne ndànk rek, présomption d'innocence en attendant, tant que jugement amul. Nga gis ni bokkuñu ni ñuy kii, bokkuñu, bokkuñu, bokkuñu dara ni ñuy kii. Kay dafa bëgg mu dëgër. Man nag bu Sonko bi laa àndal, du ma ko nëbb kenn. Bu Sonko, man aliru Sonko laa yor. Tey buñ ma fi tegoon léegi réew mi, ma may leen ci 6 mois laa leen may, ma ne cocc réew mi. Loolu man buñ ma ko defoon, dans 6 mois laa leen may, man 6 mois maximum, réew mi ne cocc cocc cocc. Man moom, man jikko Sonko bi laa yor, bu tàng jër, bu beñe bu tàng jër, moom boobu laa xam. Mais ñee ñoom dañuy dalal. Boo seetloo, Ousmane Diagne ak Diomaye ñoo nuroo ni ñuy doxe, dal calmement, def leen doucement, bu leen yëngal, xaar leen tuuti, présomption d'innocence dafa am, nit doo ko ñëw di ko accuser. Sonko moom sama bos bi la yor, ayca na boy, na boy, na saf sap, na saf, na saf, yar leen gaay, ayca, ayca, yar leen gaay, marquage à la culotte, na saf, na saf. Man moom, man Sonko laa àndal, Sonko laa àndal. Waaw, bu Sonko, man Sonko laa àndal ci allure bi. Man xam naa Sénégal ni ko Sonko bëggee noonu la mun a marché. Sénégalais ak Sénégal, il faut ñu am ku mel ni Sonko, ku amul benn état d'âme, koo xam ne Sénégal moo ko ñor, moom la jiital, moom la teg, amul yërmande, amul ay naxasa xandang ak ay sar saraleeg ay waxtaan ak ay ba juboo ak ay nangam ak doo marquage à la culotte. Moo tax buy tàkkale dafa may neex, lu saf yooyu laa bëgg. Ve ni aya wuy sama ne gë wuy yaay yooy yuuxu yi mu di riir, ngay gis ni Sénégal di defaru nag. Ya wa wàcce na sama bëñ bi, ya toj na sama ŋaam yi, wuy sama nday, sama bët ba toj, wuy yaay yooy damm na sama tànk ba, ay ya sama ndigg la foxoj na. Réew mi nga ah la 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 non, dafa yàq kii ñu foxojal ndigg bi, ah dafa kii ñu mbéj ko, dafa kii ñu wàcce ay bëñam. Sénégal, ah xaaral ma dox ndànk man. Ah dégg naa am na koy mbéjaate fii de démb de, dégg naa am na koo xam ne da koo mbéj ba ñaari bëñ yi wàcc. Nga gis Sénégal na cocc. Mais premier mois yi moom di nga dégg ay wuy wuy yaay yooyu, wuy sama ne ay wooy tey ma dee, ah wuy yaay yooyu lan la loolu la. Toy yëngu dina yëngu moom, dina yëngu ci deux premiers mois yi saf saf. Troisième ngi commencé tekk tey dans la discipline, yar ak teggin, coow coow di jëpp, bal du tàkk, suuf du yëngu kese, réew mi ne cocc salaw. Mais deux premiers mois ngeen baal moom, yuux yi dina bëri moom, ay ay dinañ woy sama ndey yi dañ bëri. Mais troisième mois bi dina commencé di calme, di dal, ngeen gis réew mi ni muy changé. Balaa 6 ma defaral leen ko ba mu ne cocc cocc, ma jox leen seen réew mu noonu. Mais comme fu nekk nii moom, ni muy doxee nii moom, non, affaire bi du gaaw a changé de. Nii lay mel. Ñu am ay ministres yi tontonte fii, ay DG yi daagasante fee, di xasante fee, ni jigéen ñii di tudd kiyante fii, nappante bi ne tulleeg male. Kenn xamul lu réew mi di nuru. Réew mi jamono ji kenn xamul lu muy nuru. Waaw, mais yéen ñëpp xam ngeen ni réew mi lu koy yor moom mooy na saf, na saf ba saf saf. Voilà, fosse commune bi rek moo mën a defar réew mi. Réew mi yàqu na yàqet, fosse commune rek a koy defar. Ay rëkk ak këdd gi mbëkk moo koy defar, rëkk këdd mbëkk. Bu mbir mi nooyee, gars yi dañuy dox sa kaw de. Sénégal bi loolu de, bu nooyee rek mu dox sa kaw, bu dëgëree këkk mu arrière, reculer, lem ko ba mu ron toog ci geen gi. Mais bu nooyee doo am jàmm de, da la may jàmm de. Waaw, te kon fu nekk ni daa nooy ni beñee. Justice bi moom amul guñ criminel bu fa toog. Moo tax yenn magistrat yi di def ba léegi sale boulot di continuer, amul rupture, ñuy def lu leen neex. Waaw, Ousmane Diagne moom calme la woote, non def leen doucement gars yi, bu leen yàq. Moom mi ngi calculer corporation, mais bu dee benn sarik bu mel ni Mollah Morgun bu toog, laa ilaaha illallaah, réew mi dina cocc. Juge yi sax ci kaso yi lañ jëm, juge yi sax di luubal ak fen ak sàcc ak di tooñ benn nit, tëjlu la kaso, yooyu yëpp dañ lay atte yow. Yow la nga fenal kooku ba tëjlu ko, bu ñu enquêté ba gis ne da ngaa encaissé, yow sa bopp ci kaso ba nga jëm.
Yow sa bopp, yow juge ba. Waaw, dëkk bi ne salaw. Mais dëkk bi, boo leen xoolee, xool leen dëkk bi ba xam lan changé na. Dox leen Colobane, dox leen Grand Dakar, dox leen Fass, dox leen Kaolack, dox leen, dox leen, dem leen Sandaga. Fan ngeen gis lu changé? Car rapide yaa ngi tin tin ba léegi di mbëkk di rajaxe. Kalandoo yee ña nga ba léegi ñu ngi leen di teg pour mu tàkk. Grand yee waay, wàcc leen pousse ma. Nga gis benn oto bu ñëw panne ci digg tali ba. Amul benn plaque, amul dara lu muy teg ci kaw tali ba. Day dem ci benn garabu niim, dagg xob ya, teg ko ci digg tali ba. Li mooy panneau de signalisation. Yéen a ngi koy gis ba léegi. Yéen a ngi gis oto di panne ci digg tali wala camion panne ci digg tali. Nga ne ko lan mooy sa panneau de signalisation, mu dem dagg ay xobu garab teg ko nele, wala damm ay branche teg ko ne. Voilà, taxaw fu dëgër. Voilà. Nga non, mi ngi wuti ji lii, chauffeur ba day wuti di benn mécanicien, dafa dem fii. Waaw, oto yaa ngay saaraan di mbëkkante, affaire yaa nga fees del, oto yaa nga surchargé, dara changé wu fi, dara, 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 nix changé ko fi, nix. Du comportement yi, du doxalin yi, du waxin yi, du nekkin yi, dara changé wul. Du nekkin yi, du nu ñuy dundee dafa changé, du nu ñuy comporté wu dafa changé, rien n'a changé, rien. Bureau yaa ngi fa ba léegi, da ngay toog 5 heures de temps di xaar kenn, ñu naan la dem naag, génn naag, non signé ko, teg ko fi, bàyyi ko fii, xoolal 1000 francs yoo fi bàyyi. Ci policier ba ba léegi ñu naan prrr, nga taxaw, carte grise, vignette, kii ko, waa yow ana kii bi, yow siège bi, nu nga tëddalee siège bi baaxul de. Non, non, kenn du dawal tëddal siège bi. Ah, waaw, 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 non, non, génnal 10 000, génnal 5000, génnal deux, génnal deux, jox ma ñaar fa, jox ma ñaari bët nag yi, nangam la, lépp ba lépp, lépp a ngi fi am, lépp. Kon ragal gu ñu ragaloon Sonko sax ragalatuñ ko. Ni ñu jàppoon kii bu ñëwee moom tey ngeen dee, wuu tey ngeen dee sax, gars yi démystifié nañ ko, ragalatuñ ko. Kon gëm nañ ni ñëw ak fii yow mun nañ continuer. Ndekete waa ji niñ ko yaakaaree woon melu ko. Non, waa ji noonu la mel ba léegi de. Malheureusement ñi mu àndal ñoo melul noonu. Waaw, changement yombewul noonu. Am na yoo xam ne mun nañ ko changer, yomb na. Bu leen jël affaire yi dramatiser ko, ngandal ko, ay changement yombul noonu. Di Sénégalais moom moo nawloowul boppam quoi. Sénégalais moom pour moom dafa war a torox, moom lenn yombalu ko. Changement yombewul noonu. Léegi ba kañ? Ñu xaar la ba 100 ans, ñu xaar la ba 100 ans quoi, ñun ñu dee. Kon duñ fekke mu ko changement bi quoi. Changement yombewul noonu. Changement moo gën a yomb loo gis, moo gën a yomb loo gis. Il faut juste réformer, il faut juste réformer. Assemblée nationale ngi noonu di dox, yéen a fa ëpp majorité, ngeen dem foofu dugal fa ay projet de loi yuy changé. Aka yomb. Bàyyi leen di nawloowu leen seen bopp, bàyyi leen ñu ngi di xeeb seen bopp. Changement yombewul noonu, c'est pas vrai. Boo tox yamba, boo buggee bàyyi yamba di nga ko bàyyi. Soxlawul ñu lay yóbbu ci sëriñ. Reewande rek la dal. Am na ñu doon tox cigarette, buñ ko bëggee bàyyi dañ koo bàyyi. Changement aka yomb. Bëgg-bëgg la, pasteefu la. Changement loolu kese la. Loolu rek mooy changement. Amul benn changement bu ñuy def 100 ans, 200 000 ans. Fii Sénégal dafay yàqul yàqu buy laaj changement yu yàgg. Changement de paradigme. Dugal ko biir Assemblée nationale, ngeen bind ko projet de loi, voté ko, teg ko ci réew mi, affiché ko, ñëpp xam ni fii code yi changé na kese. Waaw, loolu mooy changement. On parle pas de construction d'un pays, on parle de changement de paradigme ci doxalin. Fu ne nii doxalin laay wax. Oto bu panne, jël ay xobu garab teg ko ci tali bi, kooku boo nee changement dafa jafe, da ngay nax sa bopp. Donc man ni ma lay wax, ay changement da nga koy gis déjà au premier claque de doigt. Am na ay yoo xam ne dañu war a changer, yenn pratique yoo xam ne da nga ko fi war a jëlee. Donc c'est très facile. Loolu nag, yooyu yëpp dañ koy voté Assemblée nationale, nga indi ay code yoo xam ne day dëgër wow, nga jàmmaarloo ñoom ñu yaru. Loolu kese la. Fii nag Assemblée nationale amul benn projet de loi bu fa dugg pour yar Sénégalais yi, benn projet de loi bu fa duggugum pour mun a réformer benn ci benn secteur. Benn projet de loi gisagu leen ñu voté ko biir Assemblée nationale pour réformer ay secteur. Amul. Amul projet de loi bu ñu fa def voté ko pour réformer administration. Amul projet de loi bu ñu fa def pour réformer la rue publique, les codes et les lois sur la rue publique.
Amul benn bu amagum bu duggagum biir Assemblée nationale buy wane ni ñii jóg nañ sax pour am lu ñu changé ci doxalinu nit yi wala taxawaay nit yi. Donc foofu moom rupture amu fa. Rupture moom, chaque jour ma def live laaj leen ko: fan la rupture am? Ci doxalin bi, ci nit yi ni ñuy doxee, ci comportement wu nit yi, fan la rupture am? Nañ ma kenn joxoñ fenn. Réew maa ngi nii yàmbalang, joxoñ leen ma, na ma kenn bindal fii la, fii la rupture am, lii fa amoon amatu fa. Salaire yaa ngi dund ba léegi. Administration ba, Diomaye fustigé na ko, Sonko fustigé na ko. Donc administration ba dara changé wu fa. Fan la? Waxal. Fan ngeen mën a laal ne fii lii moo fi newoon, changement de paradigme moo fi am, radical moo fi am? Amatul. Mun naa ba léegi banque yi da nga fay def 5 heures de temps pour verser sa xaalis wala pour récupérer. 5 heures de temps, 5 heures de temps da nga koy def ci biir banque Sénégal yi pour jot sa xaalis wala pour envoyer, pour dugal xaalis sa compte. 5 heures de temps ci banque yi. Rewande gi ne tulleeg male ci biir banque yi. Bu ma gisee Guy Marius Sagna, ndeysaan, mu taxaw ambassade, consulat bu Espagne bu nekk Sénégal, ça m'a rappelé, ndeysaan, noonu yàgg nañ xeex nag. Tey maa ngi gis mu taxaw di xeexal gars yi ci ay rendez-vous, rendez-vous yu ñuy jaay. Ndeysaan, tubaab bi joxuñu ñu cër, ay rendez-vous yu ñuy jaay ba léegi, ba suñ jonn Yàlla tey. Ni ñuy gën di demee, tubaab bi dañuy gën a manqué respect. Bu njëkk ba, boo doon déposer visa, ci ambassade ba ngay dem. Léegi amul benn ambassade buy recevoir sénégalais buy déposer visa. Léegi dañ leen ubbil seen benn bureau yu ay sénégalais nekk, ne dee leen saagante nday yéen seen biir. Sénégalais bi déposer, sénégalais bi récupérer xaalis bi yokk ci moom. Rendez-vous yi muy fay pour am rendez-vous, bu ñëwee ñu rejeté ko, sénégalais bi moo ko koy delloo. Bu ko joxee mu ubbi gis rejet, ne ko: "Waaw, lekk ngeen sama xaalis, mën nangam tan seen ndey." Sénégalais bi lay saaga de, du gis tubaab ba de. Tubaab ba moo encaissé fële, mais moom du jot saaga ndey, du jot menace, du gis ku mer, du gis ku ñu rejeté mu frustré ci yoonam new. Donc ñoom da leen boole seen biir, comme yéen ñëpp ay xaj ngeen, nekk leen xaj ngeen bëwante seen biir. Man moom tubaab bi mooy encaissé ca ambassade ba, rejeté, delloo sénégalais ba. Booy déposé, sénégalais ba ngay déposé, mu toroxal la fa, du la jox, du la mettre à l'aise, du la, mu jël sa këyit di defal lii, defal nga ñàkkutoo xepp, nga pare dem. Mu dem ca tubaab ba, ca bureau ba, jox ko tubaab, bureau climatisé, tubaab bi xool, kii daal dafa soof, rejet. Ñu paquetel la, joxal sénégalais bi, ne ko kaay, sénégalais bi jëli ko indi téye. Nga ñëw ñaqatu xew grand affaire bi génn, nga ñëw xool, ubbi fat xotti, rejet, nga i non, ak lu ma fi dugal ci dossier, ak lu ma fi def, sama dossier bu dëgër bi, non grand yi dañ ma lekk ngeen day sama xaalis, non grand yi ka ngay saaga noonu mu yoro dew. Xoola tubaab bala de, mais doo ko gis, doo ko laal. Ñun bu njëkk ba, ñun jamono ji ñuy déposer visa, lii amu fi woon, agence bi amu fi woon. Ñun direct lañ doon dem ci ambassade ba, tubaab ngay jàkkaarlool, mu jàkkaarloog yow. Mu ne la bonjour, nga ne ko bonjour, vous voulez aller où? En France. Ah ok. Pourquoi? Oui, pour un concert de rap. Ah d'accord, où ça? Oh, on doit jouer à Marseille, à Paris. Ah d'accord, ok. Déposez ici vos passeports. Mu xool, tak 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 tak, xool invitation, xool, tak tak. Ok, revenez ce soir. Nga ñëw ce soir, gis ñu dóoral la visa yëpp, tegal la ko noonu, nga ñëw récupérer. Tubaab boobu di la ko jox. Kon kooku bu la manqué respect, yow man mun nga saaga ndeyam direct. Léegi dañoo xool xam ni ñi daal ay sauvage lañ quoi, ñoom bu ñu jël ne nañ leen bàyyi ak seen morom sauvage yi, ñu gérer ko. Lépp dañ koy jënd, rendez-vous dañ koy jënd, lépp. Visa bi cher na benn xeetu seeraay boo xam ne ñun bu ñuy déposer 100 000 francs, ñetti personnes, trois personnes, maa ngi fàttaliku 100 000 francs, trois personnes, trois personnes. C'était man la, Kilifa, Caat. Te ñu premier voyage, waaw, bu ñu demee Marseille, dem Paris, def tournée, ñëwaat, ñun trois yooyu, si je me rappelle très bien. Amoon na yeneen boys, amoon na, waaw, voilà, amoon na yeneen boy, yeneen trois, six lañu woon. Amoon na yeneen boy tukuleur, six lañu woon. Presque ñun xaw ma 100 000 francs lañ joxe, xaw ma cent nangam. Te tubaab bi ci boppam direct la. Loolu lépp nag ñun la, lépp ñun la. Amuñu ay dirigeants yu am fulla, am fayda, yuy tape sur la table ne on refuse. Doole ñu jàppe ay xaj. Amu leen droit di jaay ay di jéem. Boo leen demee seen dëkk, Ñoom dañu respecté. Ñun bu ñu ñëwee fi, tubaab bi dañu jox cër. Bu ñu ñëwee fii, tubaab bi dañuy jox cër. Mais lan moo tax tubaab bi duñu jox cër foofu? Lan moo tax? Lan moo tax duñuy jox cër? Tey maa ngi gis Guy Marius Sagna taxaw, ñu ko wër, ndeysaan, matuñu sax, wax na ko sax, mi ngi koy wax, matuñu sax 10. Guy fu mu taxaw noonu, man taxawoon naa fa xeexal Sénégalais yi. Moo tax fii lépp defaat la rek. Ñun def nañ ko ba pare, état bi yëpp lañ def. Si vous vous rappelez très bien, mës naa leen expliquer foofu, dama fa mës a romb, moom laa tëjee. Consulat bu Espagne bu nekk wetu Principal ci ginnaaw national. Maa ngi gis policier espagnol yi teg ay barrières. Am ba consul bi ci digg bi la ne, ci bopp koñ bay dañ ko def barrière, ci bopp koñ bële dañ ko def barrière. Boo génnee Principal di dugg ci koñ boobu, foofu barrière la, barrière policière. Ñu fële ca biir barrière policière mu vide, ñu toog ñoom kese. Tubaab yi nekk ci biir di féexlu. Ñu jël benn Sénégalais gendarme bàyyi ko fa. Sénégalais ndeysaan nekk ci naaj bi tooy xap taxaw. Ma romb, maa ngi jógee wetu Lamine Gueye, nu ma doxee noonu, am na station, ma wàcc station bi, dugg noonu, gis Sénégalais yi fay dell. Am na ay quelques Sénégalais yi defaral laate ay di jàppale gars yi ci montage dossier. Gis ma, xàmmee ma quoi. Xam nga ñun gars yi ñu bëri dañoo foog ne Mollah mi ngi doog a fël. Mollah ci rap bi la doonee star. Sénégal yëpp ci rap bi lañ ko xamee. Mu bokk ñu dàqal rap Sénégal. Bu may siw fekk dell, am ay fans, fu ma romb juuxu, ñu taxaw, gars yi signé autographe ak di daw ak di lax, di toj ay école, di toj ay université, fu ñu jaar rajaxe ko. Kooku du tey, du tey la ñu siw. Ñun siw lañ, siw lañ Sénégal xamee. Donc ñooñu bu ñu xàmmee, ñu ne ma arrêté, ma Mollah, ma ñëw taxaw di kii ko. Man leen: mais gars, lu xew fii? Ñu ne ma: waay, fii de gis nga de, gars yi ñoo déposé, mais xaw ma Antonio, xaw ma la wax, ay tubaab policier espagnol yu réew nekk fii. Xam nga bu gars yi ñëwee ñu dàq leen kenn. Man leen: mais fii dafa bëri espace, diggante bi yëpp ngeen taxaw ci naaj bi, xanaa amu leen lu ngeen déposé? Waaw, même booy déposé fii ngay taxaw, ñu am ñu dugal ci biir, ñenn ñi fii la ñuy taxaw ci naaj bi. Ma gis xale yi ndeysaan, xale yi, naaj bi tàng Sénégal, xale yi di foo nii, seen parents yi toog ci kër gi. Waaw, ma gis affaire bi tis waaye ak sama yu may aaloloo rek, xam bëgguma injustice, ma jóg rek këdd nday barrière bi gëkk ak sama tànk mu wàcc. Deux barrières lañ fa teg, ma këddaat nday benn bu mel ni gaynde rek, xuus jàll di dox di ñëw. Police Sénégal, gendarme bi jóg ne: eh mais gars, yow looy def nii? Ma ne ko: may ma tuuti ma ñëw. Yow aw ma lu may wax, yow xaaral ma ñëw rek. Dem dox ba ci beneen côté bi ba nga xam ne moom moo féetee hôpital Principal, ma këdd nday barrière bi gëkk mu wàcc, këddaat nday barrière policière yi gëkk mu wàcc, ma ñëwaat. Mais gars, yow looy def nii? Ma ne ko: dama ne fii Sénégal la, même kan Espagne bi nga xam ne am naa fa këyit sax, lii amu fa. Ñun du ñuy jaam, gars, du ñuy esclave, ngeen ñëw ba suñu biir dëkk di ñëw toroxal. Non mais gars, looy def nii? Ci la policier espagnol yi génn, ponkal yooyu nag ñuy wax noonu, nga xam bu ñu génnee, bu ñu ñëwee rek, Sénégal yëpp daw daw, Antonio ngi ñëw, mel ni Yàlla bu ñu ñooñu, eh, ¿qué pasa? ¿Qué? Commencé làkk. Ma ne ko: man la, mais je suis un Sénégalais. Dama ne ñun fii, c'est pas la terre des esclaves, c'est le Sénégal. Dañoo am droit di dund, di respirer, di dox suñu biir dëkk, di yëg ni fii suñu dëkk la. Waaye xam ne kii ku mu jàkkaar lool, ku déterminé wu, ñëpp taxaw di seetaan foofu yëpp, ñëpp a jóg taxaw. Ma ne ko maa këdd nday barrière yi, mun la ñëw ba suñu biir dëkk di fatt ay koñ, teg ay barrière, ñuy wiiri, lu dëgg du yoon. Ñii dañu am droit déposer, di daw di laqatu ji, lu dëgg du yoon. Ah, vale vale, may wax ak ñoom, Sénégal gendarme ne: waaw mais gars, yow complexe nga, yow complexe nga, parce que yow maa ngi wax ak yow, nga bàyyi ma fii di tontonte nga. Ma ne ko: yow doo ci dara, grand, doo may tuuti jàmm ngir Yàlla. Man dafa am ñu may xeexal, Sénégalais yee nga xam dañoo am droit ñu toroxal leen nii, paqueté leen nee ci naaj bi, ñoom laay xeexal. Grand, doo ma may jàmm. Non non, mais yow police, gendarme, non mais moo la complexe nga, mais parce que mënoon nga wax ak man, lan moo tax ñuy génn ngay wax ak ñoom? Ma ne ko mais parce que ñii ñooy sama interlocuteur, ñii ñooy sama interlocuteur. Man lan laa wax ak yow? Yow lan laa war a wax ak yow? Ñii laa war a waxal parce que ñii ñoo fi def lii. Yow da nga ñëw rek di garder, mënu ma wax ak yow.
Bu ko defee nag foofu xaw a yëngatu, ndakate consul ba woo nañ ambassade ba, ambassade consul bi la, consul bi woo ambassade ba ne am na bande brigand bu fi dugg, këdd fi lépp, rajaxe fi lépp. Xam naa xaw ma terroriste la, xaw ma. Ñoom daal woo nañ ambassade ba, ambassade ba woo commissariat central bu Dakar. Ñoom ñu taal oto bi nag, seen pick-up yooyu am ñaari kii yi, pick-up double cabine yi, taal dugal ci ay ponk lu doy ni inna ma, ñu mel ni koy jàpp ci bandi. Policiers yi espagnol yi wax ak man espagnol, na ma kaay, léegi dañoo bëgg nga ñëw waxtaan ak consul bi. Benn gel bu gàtt, tubaab espagnol. Ñu maa ngi romb Sénégalais yi toog yi war a déposer, ñu teg leen ci ay banc, banc. Ñoom ñëpp a ngi toog ci banc yi, ndeysaan. Ñu toog, ñu am benn kii bu leen, ñu toog ci banc, ku ne téye say dossier. Ne ci Yàlla, Sénégalais booy xeex, xeexee rek te Yàlla tax. Sénégalais boobu moom, bu dee dëgg-dëgg da ngay xool ci moom, doo xeex, mérite wuñ dara. Kuy dee yow rek kay dee de. Da nga leen xeexal, mais bu dee jotee dañuy daw, wala la ñuy daw dem seen yoon. Ñoom ñëpp a yor seen dossier, de dégg nañ coow lépp. Te man mii déposé wu ma fa, ndax yor naa seen këyit. Kon dama ñëwoon pour dimbale leen ñoom. Ku nekk nga yor seen dossier di yaakaar dugg pour ñu woo sa tur nga dem déposé. Moo romb leen, raj faj faj faj, romb leen, ñu yéegal ma ci kaw ci bureau kii consul bi, gel bi ñu ubbil ma quoi. Maa ngi gis gars yi yore dossier yu bëri di romb, mooy ñu war a, xam naa ñu war a dépôt visa yi lañ yor. Ñu ngi ci waa jaa ngi ci yor feuille yu day nii, téye ko nii nag di romb. Ñu ubbil ma, gendarme yi, policier espagnol yi ubbil ma bunt bi, kaj kaj kaj, ñu yéeg, yéeg ba ci kaw. Même pour nga jot ambassade bi sax, gel bi, consul bi, gel bi si boobu sax am na dañ koy tëj. Kan na kaca kaca, mu ubbi, ñu kii, ñu romb, yéeg. Mu jóg: "Hola, ¿qué tal?" Ma ko: "Bien, et tú? ¿Todo bien aquí? Vale, vale. ¿Qué pasa aquí?" Mu commencé nag, waaw, non, tu vois, di ko làkki français. Oui, man dama romb fii gis ay Sénégalais yu war a déposer, nekk ci naaj bu tàng bi, ngeen fattu koñ yëpp, ñoom ñu taxaw fële, ngeen parqué leen fa, ñii ñàkkutooy xep xale yi, te ñii dañoo am droit déposer parce que seen mbokk moo nekk fee di cotiser, di cotiser impôt, di fa liggéey, di war a indi jabaram wala di indi papaam wala nangam wala ay doomam, ngeen paqueté leen fee mel ni ay xaj. Bu espagnol ñëwee bu war a régler passeport am, moom day jàll, du mu ko neexee dugg. Bu dee nit bu ñuul la, ngeen mel ni ñu mel ni ay charbon, di mel ni ay esclave. Loolu laa gis mu metti ma, ma këdd nday barrière yi taxaw fii. Ndekete lu lépp ñi ngi doon xaar, woo nañ ambassade Espagne, ba ambassade Espagne woo police, ñuy xaar police centrale en attendant mu ñëw pour mun ma jël si. Yooyu yëpp ñu ngi ma fa toogloo de, xaw di jaay diplomatie naa: "Oui, c'est vrai, tu sais, maintenant affaire yi wóorul ak bombe yi ak affaire attentat yi, xam nga, ay affaire terroriste, loolu moo tax ñu teg ko nii pour plus de sécurité, pour ndangam ndangam." Ñaari barrière yooyu ñooy téye terroriste, ñaari barrière policière yooyu ñooy téye attentat, ñaari barrière yooyu ñooy téye li ñuy wax noonu. Mais gel bi di wax rek, ma koy déglu. Fekk maa ngi yore sama benn sac bu yoroon sama CD, ma rocc ci CD bi, may ko ko nag: "Oh, sama CD la, man maa ko génne quoi." Mu ne: "Ok, merci, kon xam naa dinañ ci xoolaat ni nga wax, c'est vrai, nangam na." Ma génn nag te xoola toog bi police centrale, ñoom nga xam ñoom saal bu la rek, ñu yónni nañ leen ba tax ba ñu gaare seen pick-up bi. Boo déposé visa, boo paree doo jaaraat ci porte bu mag bi, da ngay génnee ci porte bi nga xam ni da ngay génn rek jàkkaarloog principal à droite, moom mooy Assemblée nationale, mooy porte bu ndaw la, foofu ngay génnee. Boo déposé, doo génnee ci porte bu nga duggee. Foofu lañ taxaw, foofu moom programmé nañ lépp, foofu lañ taxaw quoi, di ma xaar. Ma ne fara génn. Bu ma génnee di dox rek, ponkal yi di ma di waaxu. "Sorry, pardon, pardon, monsieur, pardon, ouais. Ouais, c'est la police." Ma ne ko: "Police? Ah waaw." Ma ne ko: "Lan moom mooy wóor ni yéen c'est la police?" Waa ji ne nii carte bi, ma gis drapeau vert, jaune, rouge, étoile beeg yooyu, mu ne ni c'est la police, police centrale. Waaye veuillez nous suivre. Ma ne ko: "Ok, amul problème." Benn ponkal dugg, ñu sandis ma ci ginnaaw, beneen ponkal sandis ma, ñu doon ñaar, man ma doon na nekk ci digg bi, policier bi di dawal, am beneen policier bu nekk ci kanam, double cabine nag, ñi teg ko ci kuy dawal la nga waaye kii du Mollah, Mollah non. Ma ne ko si Mollah boobu, man maa ngi ci rap bi, ñëpp xam nañ ma. Boobu Sonko amul sax ci àdduna, xamuñu woon sax ko tudd Sonko, ndeysaan. Boobu ñu nuy xeex, mu waa ji ni kii du Mollah en tant que rap kaaskat, défendre Sénégal, yàgg nañ ko défendre, ndeysaan. Mais ça rappelle, c'est intéressant. Muy daw ne kii du Mollah, ma ne ko waaw, Mollah la kay. Ma ne ko waaw, mais grand, yéen lan ngeen may doyee? Mu ne ma non, boo yeggee foofu xam quoi, ñun dañoo yónni rek pour ñu ñëw jël si la quoi. Ma ne ko ah waaw, d'accord, ok, amul problème.
Ñu yóbbu ma central, wàcc central, ay escalier la sax, da ngay yéeg, booy yéeg escalier la. Ñu tak tak tak, ñu yéeg escalier yi, jàdd. Ñu jàddee noonu, gis gars yi pour central bi mel ni marché, booy ñii di dugg, ñii di génn, ñii di jaay beñe, ñii di jaay beñe dugub, ñii di jaay cee keccax, ñii di jaay caaf. Foofu central bi ay coow ba ne la ilaha illallah, cay Sénégal. Oh, te boo demee ba léegi central looloo fa am. Coow li nga xam ñii ngi jaay fii, ñi ngi jàpp kii, ñi ngi wàcce kii, ñi ngi ubbi ñu ñu jàpp, ubbi leen ci oto gris bi di leen dugal ñii pop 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 pop, affaire bi di xeeñ foofu yëpp di xeeñ. Ñëw toog quoi, ñëw fekk ay ñu nekk di seen enquête, benn boy bu jam, mooy boy yu wàcce rue Sandiniéry, ay boy yu fay wàcce camion yi, di vider camion yi, mooy déchargeur yooyu noonu. Ñoom xaw ma ay boy guinéen lañ daal. Am na kuñ ci rey, am na koo xam dañ ko jam, parce que man gis naa photo yi, jam bu garaaw sax, jam boo xam ne gaayen paaka bu kenn xamul lu mu day, parce que man gis naa photo yi, commissaire bi di jàpp jàpp boy yi, di mbét, di dóor traumatique duf. Maa ngi taxaw nii di xool ko, Yàlla ma ci boole, ma fekke ko. Go kon yooyu yàgg, mu ne non, du man, du man, ay boy pël. Waaw, mais bu ma ñëwee nag dañoo daw, comme xam nañ ni rappeur la, kaaskat la, yàgg nañ xeexal Sénégal di dénoncer. Donc boobu Sonko sax existé wul, ñu xam ni Mollah ñëw na te lii bu ñu ko continuer dina génn di ko wax rek, ñu arrêté. Ñu ñoom ñu ngi sol grand boubou nag, parce que vendredi la commissaire bi jóg. Oui, ça va, na nga def? Ma ne ko oui, ça va, alhamdulilah. Mu ne waay, xaar ma fële ne quoi, xaar ma fii. Ma ne non, ma ne gel bi mooy police bi Macky Sall yi, asal yooyu. Ma ne ko non, da ngeen maa indi fii, da ngeen ma yóbbu garde à vue. Ma ne garde à vue? Xanaa yow yaa naa maar nga yow, yéey waay, yaa naa maar, yéen bëgg ngeen kaso. Ah, xanaa yow yaa naa maar nga. Ma ne ko man j'en ai marre. Yow yaa bëgg, yow ñu ne la toogal xaar commissaire bi, nga bëgg a dem kii garde à vue. Ma ne ko si, yóbbu leen ma garde à vue. Mu leen ma indi ba fii te doo la ma yóbbu garde à vue, yóbbu leen ma garde à vue. Bu leen neex ngeen tëj ma, yóbbu leen ma garde à vue. Mu ne ah, comme yaa ko garde à vue, kaa ñu yóbbu la garde à vue. Mu samp ma foofu ci benn banc, boo duggee noonu mu samp ma fa, ma fekk fa ndaw, ab ndaw si jigéen du jaaxle, ndeysaan, def nii yow mi xam naa ne wóor na ma xaalisu jàmbur la dóor wala ay tontine. Mu toog nii, ma ne ko soxna na nga def? Mu ne maa ngi fi rek. Ma ne c'est triste. Nga xam da ngay toog ci banc bi jàkkaarloo grille bi, booy salte nekk ci biir grille bi, booy yooyu ñi nga xam ne mooy booy pël yooyu ñu ne dañoo rey ak ñeneen ak ñeneen, grille bi salte, ñu bind fu nekk nag, miir yi fu ne lañ bind ci grille bi, fu ne biri bi grille bi, miir yi dañ ko bind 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 bind, miir yi salte, xaw ma nu fu ñu yoree big yi bind. Ma taxaw jàkkaarloo grille bi nii quoi. Man maa yóbbul sama bopp garde à vue, maa ko ne yóbbu ma garde à vue. Ñu ngi teg seen table garde à vue, xam nga lan la? Benn ruq la booy dugg ci biir grille bi, booy dem ci grille bi, benn ruq la, benn table lañ fa teg, benn policier mooy toog ci table bi ak benn asal. Benn asal mooy policier Macky Sall yi. Am benn espace bu ndaw boo xam foofu ngay jaar, foofu lañ dugal ci grille bi. Kooku mooy garder prix, mooy garder ñu fa teg. Kooku mooy banc boobu noonu, table boobu, ku toog foofu noonu, policier boobu mooy garder ñu nekk ci biir grille bi. Bu ko defee ma saax sarale. Ñun moom yàgg nañ ci yooyu, xam nañu la bés buntu ba ca terrain ba, xam nañ fépp, xam nañ ko. Donc ñun faalewuñ ñi. Donc ku ñu nappee ay kaso yooyu rek ñoo xamul. Ñu ne farax dugg toog garde à vue, nuyu ndaw si, ndaw si nuyu ñu de, xam naa dafa rus sax mu sëgg nii quoi. Ma toog, booy di ma woo, ma yor sama sac bi ak samay portable. Booy grand, wool ma sama tante waay, ah, wool ma sama tante. Ah d'accord, joxal numéro bi, 77 645 25 32. Ma ne tak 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 tak, allo, ça va, na def soxna si? Dafa am kuñ jàpp fii ci kaso bi quoi, mi ngi central, mu ne pour ma woo la. Waaw, sama bàjjan la. Waaw, d'accord, nee na bàjjanam nga. Loo tudd booy? Modou Khoule. Waaw, nee na Modou Khoule la tudd, Modou Khoule. Nee dañ ko jàpp quoi, mi ngi fii ci grille bi central. Nee na boobu mu ne ñëw, ok, kaj coupé. Kenn grand, wool ma sama nijaay. Nijaay, ok, d'accord, jox ma numéro bi, 742 70. Ma ne tak, allo, ça va? Ouais, ça va, na ngeen def? Waaw, am na booy bu ma woo fii ci grille bi de, mi ngi central nii quoi. Waaw, nee na dañ koo jàpp, bu fekkee mun ngeen ñëw fekk si ko fii central. Waaw, d'accord rek. Waa ji nga xam moom ma wonoon ginnaaw to di war a garder grille, moom ginnaaw la wone, jàkkaarloog table bi, jàkkaarloog ne tourné. Non, non, man moo ma jeune homme, mënuñu la teg garde à vue nga yor téléphone bi di woote. Yow yaa indi sa bopp garde à vue. Garde à vue kenn du fi yor téléphone. Ah, indi ana bagage yi, jël, jël. Ma ne ko jëlal lépp, jëlal lépp. Sama non, jëlal lépp grand, xoolal, jëlal lépp. Muy waaw, non, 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 indi portable, indi portable. Non, non, ana sac bi? Non, non, mënoo nekk garde à vue pare di yor bagage yi nii. Ma ne ko yéen a xam, yéen a xam. Ah, mu jël bagage yi teg noonu ak portable, ma toog di xoole.
Yéen laa xaar de. Chaque 30 minutes ma leen waa yéen laa xaar, ana commissaire, pareegul ba léegi. Maa ngi nii de. Boo leen paree rek, ah. Fii ak kaso laa yemale, ñibbi ak kaso rek. Ana, demal xoolal ma commissaire. Ah, commissaire, nañ dem xoole ji ko. Ma génn ànd ak ndaw si, jigéen bi, asal bi. Ñu dugg, koŋ, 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 koŋ. Mu mel ni kuy Yàlla bu nekk ci biir. Koŋ, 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 taxaw. Ma ne, waay, waay, fëggal, sister, doo sëgg fëgg bu fort. Koŋ, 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 koŋ. Waaw, mi ngi, nee na ba xam pare nga wala pare woo de. Non, pareegu ma, nekk ma xaar ma rek. Mu dellu ba, xoolal, grand, Y'en a marre, yow, toogal nii. Mooy ci buntu kii bi, buntu bureau commissaire. Ma ne Y'en a marre, benn fauteuil, ma ne toogal nii nga xaar, nga xam ne bu génnee gis la. Ma ne ko déedéet, garde à vue, garde à vue. Nii, waaye yow moom bëgg nga garde à vue di? Ma ne ko garde à vue. Du ma toog fii, bureau bi nekk nii, muy toog, ma war a xaar pour mu génn xam ne maa ngi fi. Garde à vue. Ma ne acca kon nañ delluwaat garde à vue. Ma ne ko waa garde à vue de. Garde à vue de. Tey nga xam ni jàppoo tapet. Nga garde à vue. Ma delluwaat ci baaba toog. Kooku mi ngi yore samay bagage, ma toogaat di xaar. Mun toogaatee tuuti ma ko, doo ma xoolalal ba xam commissaire pare na. Ba ma xoolal ba xam commissaire pare na. Noonu laa ko jàppee ba xoolal. Commissaire, ñu ñëw fëgg, commissaire bi ubbi. Foofu mi ngi ko def, mu ngi sedd, clim bi sedd guy, bureau bi sedd guy nag. Waa ji sol garab boobu ñëw toog. Ma ñëw toog, mu gel bi tëj bunt bi dem. Ça va, na ngeen def, ça va. Waaye mu xàmmee ma nag, ki yow la Mollah, ma ne ko yee Mollah. Yee waay, naka mu, naka pra bi, naka rap bi, ma ne ko waaye nice, chill, tranquille, ñu ngi ci kaw ma. Waaw, lu xew gaañ? Lu tax ñu indi la fi? Ma ne ko, ah, man daal gaañ, dama romb ambassade ba gis ay Sénégalais ñu tànc leen foofu ci naaj bi, ñu ñàkk tooy xepp xale yi, ma xool situation bi yërëm leen, ma gis tubaab bi nekk ci biir, ñoom tëju fa, mel ni ay buur ci suñu biir réew, te lii amul sax Espagne bi nga xam ne dama fa am këyit, lii dafa ñaaw, ma këdd nday barrière yi. Mu ne, ma ne ko waaw. Mu ne nga këdd barrière, ma ne ko ma këdd nday barrière yi, ñaar la, ma këddaat barrière bi ak foncé. Policier bi, gendarme bi jóg, ma ne ko waxuma ak yow, xaaral ma ñëw, dem ca yeneen, beneen côté ba, traversé lépp, këdd barrière ba, këddaat barrière ba ñëw. Loolu yëpp yaa ko fa def? Ma ne ko waaw, maa ko fa def. Waaw, pour lan? Ma ne ko mais pour wane ni ñun ay Sénégalais lañ, mënoo leen ñëw suñu réew def ñu ay xaj wala ay mbaam. Duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Waaw, waay, si, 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 li nga wax dëgg la quoi. Waaw, mais dama bëggoon ñu waxtaan mu la. Waaw, mu indi li Yàlla wax noonu, je change pas un peuple tant que ce peuple ne veut pas se changer. Xaw ma di ma baabee kii boobu daal bu Yàlla wax noonu. Moom laa dugal sax tey titre bi parce que damay fàttali moom la ma wax. Mu ne en vérité, Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne veulent pas, ne modifient pas ce qu'elles en sont. Waaw. Lan nga gisee wax jooju lu Yàlla wax noonu? Mooy que Yàlla daf ne mënul changer réew tant que waa réew ma bëgguñu changer ñoom seen bopp. Ah, d'accord. Yàlla mu waxaat beneen ne Yàlla daf ne réew mu ne buur bu ñu mérité la leen di jox. Waaw, léegi noo mën a jàngatee loolu? Moom mi ngi bëgg a négatival Sénégalais, mi ngi bëgg a wan ni Sénégalais mérité wuñ dara, du ñu tous, waroo leen xeexal yow commissaire bi de. Mu ne man Yàlla nee na dëkk bu ne lu ñu doon, bu ñu doonee ñaawteef ne nit yu bon, Yàlla ku bon la leen di kiyel quoi. Mu ne Yàlla moo wax loolu. Ma ah waaw. Mu ne noo gisee? Ma ne ko Yàlla daf ne réew bu demee ba nga xam ne ñoom bëgguñu dara, bon, Yàlla leen di wàccel ku bon. Wàccel boobu nag la ci jàpp nag. Ma ne ko dañu wàccel ku bon. Mu ne non, non, du loolu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Yàlla du leen wàccel ku bon. Ma ne ko lu Yàlla da? Mu ne day jël ñu bon ni ñoom, jël ci kenn mu jiite leen. Réew ma dañoo bon, mu jox ma saaku ceeb bu nëb. Mu ne ma saaku ceeb bu nëb. Mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne boo ko tibbee nga togg ci, la ngay togg du neex, day nëb. Mu ne parce que saaku ceeb boobu moo nëb. Donc booy tibb ci saaku ceeb ba, lu nëb rek nga fay génne. Kon peuple bi dañoo nëb, moo tax ñu am Macky Sall. Macky Sall la fa newoon de. Ne Macky Sall dafa nëb ni ñoom. Yàlla du wàcce kenn ci asamaan si mu ñëw di leen jiite. Ci réew ma nëb ma lay tibb, ku nëb mu jiite ñu nëb ña. Mu définir ko noonu quoi. Ah, d'accord, d'accord, noonu nga ko définir. Mu ne ma waaw, noonu la sax, noonu la ko Yàlla waxee. Man di ma jaay philosophie, ma ne ko ah, d'accord. Waaw, xam nga lu ma ci jublu, maanaam ana ñi nga doon xeexal yow, ana ñi taxoon nga xeex di këdd ay kii ba ñu indi la fii tey, ana ñu? Ma la ah, ñooñu ñi ngi foofu dox seen soxla. Ah, d'accord. Est-ce que yëg nañ ni yow yaa ngi fii ñu lay interroger? Ma ne ko non, man lijjantiwuma loolu.
Man xeexuma pour ñoom ñu yëg ni man ñoom ñi ngi may interroger wala dañ may tëj kaso, man je m'en fous. Ma ne ko commissaire, ma ne ko une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Dëkk boo gis day am des morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Man, je suis prêt à être benn martyr pour sauver ma nation. Mais man jóguma pour xeex, pour di xaar ñoom ñooñu nga xam dama leen doon xeexal, ñu war a ñëw ci biir buntu commissariat bi di naan libéré wala na. Non, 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 loolu taxuma jóg. Tant que li may xeex ak sama sang-froid ak sama état d'âme, damay xeex ndax sénégalais kese, ndax Yàlla rek a tax. Kooku moom wutuma ci ñu tàccu ma wala ñu valoriser ma wala ñu bëggee ma, je m'en fous. Tant que Yàlla mi ngi ciy bëgg rek te xam ne li tax may xeex, loolu moo ma doy. Ah, d'accord, d'accord. Une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Man lijjantiwuma lan la sénégalais yi di war a ñëw pour jàppale ma wala, je m'en fous, xaaruma leen ci dara. Li ma war a def la, sama wareef la, dama koy def. Ah, d'accord, oui, c'est vrai, tu as raison. Mais nag, Mollah, il faut beaucoup faire attention de. Oui, vraiment, sénégalais yi mérité wuñ ko de. Oui, parce que xam nga yaa ngi nii di xeex, tey buñ la jàppoon, dugal la ci kaso ba, duñ la seet si, ngay sonal say mbokk, say njaboot. Ma ne ko, saay, man du ma sonal kenn, sonaluma kenn. Man damay xeex te Yàlla tax. Lu ma ci góobee gar ko, ragaluma ci tus. Voilà, mu xam ne kii il est déterminé, oui, d'accord, amul problème. Waa léegi kon yow mun nga dem. Yaa ko dem, ah, waaw, waaw, d'accord, mun nga dem. Ah, mais Mollah, bul defati loolu waay. Bul fa dem di def yooyu, loolu jaru ko. Yaa ngi dégg? Waaw, système bi moo demee noonu, loolu du yow mu yaa koy changé, du yow yaa koy dindi. Waaw, loolu daal, bu ko defati quoi, vraiment, ah. Après nag jox ma ka kiyam, jox ma numéro téléphone am ak mi ngi dëkkoon, xam nga lan, Mbaaw, du Fass Mbaaw, du kii, Sicap Mbaaw, Sicap Mbaaw la dëkkoon quoi. Mu ne maa ngi dëkk Sicap Mbaaw, lii mooy sama numéro. Après doon nañ déggante sax, ah, jël sama numéro, ma jël numéro. Sometimes dañ doon déggante. Benn commissaire bu nekkoon foofu quoi. Après ma waroon ñibbi vendredi. Après mu naan ma, mais duñu ànd dem julli ji, ah? Ma ne ko, ah, ma ne bàyyi ma ñibbi gaañ. Ñu génn noonu, ma daje kii li, booy bu nekk bu sant li, foofu laa dajeeg moom sax. Moom ndeysaan, bu ma génnee juste commissariat bi di wàcc ci escalier, moom laa dajal muy dem julli ji. Booy bu sant li waay, tamit wax ay waxu visa yeeg yooyu rek. Jamono jooju ñu dama génn rek, moo laa ma ne ko, ah, ja bro, naka mu nice, ñu nuyonte foofu noonu quoi. Jour boobu kooku sax moom mooy, moo seedee loolu, moo fekk juste bu may wàcc, moom muy dem julli, mi ngi yore sijaada sax, xam naa peut-être town la doon liggéeyee quoi, mi ngi yore benn sijaada doon julli ji, ma wàcc, ñoom ñu dem julli ji, man ma dem sama yoon. Voilà. Donc après indi nañ fa benn boolu ceeb sax, ah, benn boolu ceeb boo xam ni police yëpp a ngi ñëw wër boolu ceeb bi, kenn ñu indi fa benn añ. Mu ne ma, mais Mollah, kaay coog. Ma ne ko non, nice, maa ngi ñibbi, maa ngi noonu laa demee sama yoon. Waaw, donc loolu bu ma gisee tey gii taxawaat foofu, même chose, loolu la ma rappelé quoi. Ma ne ndeysaan, suite logique. Waaw, le berger, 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 kooku moom la. Voilà, Ablaye Ly Berger, Ablaye Ly Berger moom la. Merci beaucoup les gars. Ablaye Ly Berger moom moo newoon seet, parce que bu may wàcc ci escalier yi, moom laa dajal, Ablaye Ly Berger. Après moom mi ngi doon julli ci sax, ci lañ nuyante ma ak moom, nuyante nañ, parce que man dañ ma xam ci rap bi. Donc moom Ablaye Ly Berger ci rap bi la ma xamee, rap. Donc rap kaasal sénégalais, teewal sénégalais, ci la ma xamee. Donc ñun nuyante, après ma wàcc dem, moom mu continuer noonu, ñu dem, ñoom ñu dem julli ji juma quoi. Mais man julli ji woon juma, dama ñibbi. Donc bu ma gisee tey jii Guy Marius toogaat fi, taxaw fi ma taxawoon, di kaasaat li ma kaasoon, di kaasaat pour sénégalais yi, ba ne sax xoolal nii ñu fi nekk nii bëriwuñ sax, parce que dañuy ragal, foog nit ñi Yàlla fi, Yàlla rek fi ne, di leen fàttali ndeysaan. Ma ne combattant yi duñ bàyyi de. La mer, bien que trempée par maintes pluies, gardera toujours sa salinité. Gars yi mu les nouveaux, les pseudo révolutionnaires là, mënuñu yàq gars yi combattant yi yàgg yi de. Fii gars yi mënuñu fi tilimal bi tilimal fi Guy Marius Sagna. C'est un ancien combattant, te man grand am laa ci combat bi. Guy Marius dama fekk ci combat bi. Grand am laa. C'est-à-dire doyen am laa ci combat bi. Ñoom Guy Marius Sagna, man bu muy xeex xamul sax nu ñuy xeexee. Guy Marius bu muy njëkk a ñëw ci xeex di sol ay carax, fa la ñu fekk ñun ñuy xeex. Donc ñun ay doyen lañ ci combat Sénégal, combat patriotique bi, ay doyen lañ ci. Donc ñi les pseudo patriotes là, les pseudo révolutionnaires là de Adji Sarr là, non, ñooñu mënuñu ñu dévaloriser de. Duñu seen nawle sax, duñu seen i morom sax nag. Déjà dañu dul seen morom. Ñun bu ñuy xam ci réew mii ñuy kaas di xeex, du ñuy ñii la ñuy nawle woo quoi. Kon ñooñu mënuñu yàq Guy Marius Sagna, mënuñu arrêté Guy Marius Sagna, mënuñu ko teree wax. Gis nga Guy Marius Sagna lu ko enchanté mu nekk ci noonu, lu ko raw moo nekk ci man, lu ko raw. Chaque jour ma wax leen ko ne mënuloo wax a wax a wax ba caat bàyyi.
Munoo diaboliser ba Thiat bàyyi, munoo wax a wax a wax ba Thiat daw. Dafa am ñoo xam ne dañoo yàgg ci combat bi, dëgër ci këcc, ñoom ñooy combat bi, ñoom ñooy illustrer combat bi. Ñooñu doomu aadama doxul ku leen mun a déstabiliser, def seeni live te kii yow Guy Marius Sagna, yow Guy Marius Sagna, yow Guy Marius Sagna, yow ma laa mbërgën, yow ma laa mbërgën. Furaas tous yëguñu sax ni existé ngeen, multiplié par zéro, duñ seen morom, duñ seen morom, nawloo wuñ leen. Seen papa yi, Guy Marius, seen papa yi, Sonko ak Diomaye sax, ñun ñoo leen ñoo seen leader, ñoo seen leader ci combat bi. Ñun ñooy seen doyen ci combat social bi. Seen papa yi laa la wax, Guy Marius, seen papa yi, Guy Marius Sagna bu muy xeex Sonko xeexut, bu muy xeex Diomaye xeexut, bu muy xeexal sa nation, ñoom ñaar ñoo xeexuñu sa nation, xamuñ sax nuñuy xeexale sa nation, mosuñu génn ci mbedd. Ñun seeni doyen lañ ci xeex bi, combat social bi. Kilifa, Thiat, Mollah Morgun, Nit Dof ki la, Guy Marius Sagna, Abdou Karim Gueye, France Dégage, et cetera, ñi ñëw ak Front National yi ni am. Ñun buñ koy def, ñii ñëpp ñoom ñi ngi jàng école. Kon ñii ngeen mun leen ñoo diaboliser, mun leen ñoo napp, mun leen ñoo napp, te ngeen cee tuuti. Ñun dañoo jàmmaarloog Abdou Diouf, jàmmaarloog Ablaye Wade, jàmmaarloog Macky Sall, te keneen ku fi ñëw dinañ jàmmaarloog yow boo deful ndànk. Kon yéen tuuti ngeen pour ñëw toog ni naan ñu yónnee leen ngeen yor seen portable di ratatati, tekkiwu leen dara si suñu kanam. Yëguñu sax ne yéen a ngi existé. Ponkal yuñ dajal ak yuñ jàmmaarloo jàkkaarlool, te ngeen tuuti si suñu kanam. Saa yu ñu bëggee wax dinañ wax. Nee naa la mënu leen ñu cëppi cëppi lappi lappi ba noppiloo Caat. Saa yu bëggee wax day ñëwaat dem ko ci ba mu dañ dem yoonam, bu dox sax soxlaam. Bu dee Abdou Karim pareil, bu Nit Dof taxawoon fii di wax ak yéen ba allah abat mun leen ko noppiloo. Mbedd mee ñu yar, foofu lañ formé woo. Social bi lañ ne xeex ci mbedd mi ba def dëgër këj wow kongu, namp ci meew mbedd mi ba day ni ñu day. Dañu nu tuuti pour mun ñu wàññi wala wàccee wala pour jéem boxoñee. Sénégalais ay mag lañ, am nañ xel. Bu ñu dégloo moo laa buy wax, xam nañ luy dëgg, xam nañ lu ciy dëgg, xam nañ lu leer, xam nañ lu ci reelu. Day tuuti ci yéen ay gone yi génne waaye waxul dëgg, day fen, day fen te tegoo fa dara. Loolu boo yaakaaree ne ça passe, ça passera pas. Ñun bu ñuy déclencher yëf yi, gouvernement bi kenn ci ñoom liggéeyul. Ñoom ñëpp a ngi wër lu ñu lekk. Ñii ña ngi takk ay jabar, ñii ñi ngi xool lu ñu tekkee ci àdduna. Ñun bu ñuy def déclenché, bu ñuy déclencher combat bi, ñoom ñëpp a ngi wër ñoom nu ñu réussir ci école bi ba am lu ñu lekk wala lu ñu jox seen papa yeeg lu ñu jox seen yaay yi. Boobu ñun ñu ngi ci mbedd mi di yanu xeer, di raak, di naaw, di jaayante ba teg ba samp fi tey lépp lu fi samp. Ñun ñoo ko fi samp tey. Donc ñun ay icône lañ, ay monument lañ, kenn mënu ko dindi. Loolu la Yàlla def, loolu la Yàlla dogal. Waaw, voilà. Te nag rappeurs yi dëgër nañ benn xeet dëgër boo xam ne am nañ ay conscience, am nañ ay mémoire, ay mentalité d'acier yoo xam ne ku yaakaar ne mun nga fi génn ba def fi sa ay 48 heures ak 122 heures ak 102 012 heures ba mu yëngal kenn. Buñ ko waree samp, dañuy samp laay wax kàkk bi xàq ndax dem sa yoon. Kon nag di wax ñi nekk ci réew mi, jiite réew mi, nañu focus ci luy développer réew mi, nañu wàññi wax ji. Wax ji bari na, amul benn sens. Liggéey leen, liggéey leen lillahi wa rasuli. Seen salaire yi bëri na, dun na, yéen a ngi laara fucking money, oto yu tooy xapp, climatisé. Ku ci nekk ci yéen yor ay garde corps, te ku ci nekk ci yéen nii ngeen di doon rombee, ñii ay salaire 200 000 lañ amoon. Balaa maa dee ñuy fen naan ay ponkal yoo xam ni dañoo bàyyi fee salaire 700 millions. Dañuy fen, dañuy fen, dañuy fen. Kenn ci ñoom bàyyi benn salaire 700 millions ki. Dañuy fen, dañuy fen, dañuy fen, dañuy fen, dañuy fen, dañuy fen. Loolu bàyyiwuñ ko fi. Am na ñoo xam ni ñi ngi laal 8 millions. Am na ku DG bi laal 8 millions, salaire am yeggul woon 250 millions, 250 000. Fan rek la ñuy def ndax Sénégal non di bugg a wane ni ay nit la yoo xam ne salaire yu dun lañ amoon, bàyyi ko fa ñëw di lekk ay miettes. Non, ñi dañuy yeb quoi, dañuy yeb. Kenn ci ñoom amu fi woon benn salaire. Dañuy sóob, dañuy sóob. Aliou Sall mii tey ngay gis nii, SFR la doon, SFR bii SMIC la doon am. Mu amu fi 3000 euros, amu fi 5000 euros SMIC. Lu mu am fële ëpp foofu. Kër yi ñu koy jox mu nekk ci jàmm ak yor ay oto ñu koy garder, amu koon fii. Aliou Sall da doon taxaw, da doon taxawaalu ci train yi, da doon taxawaalu ci métro yi, da nga ko doon gis ci télé, ci mbedd mii muy taxawaalu, musul am benn garde corps bu gën a ndaw.
Donc xam nga ni kooku tey du ko échanger nekk Sénégal, ñu jox la kër, jox la salaire, nga yor sa passeport diplomatique, di dem fu la neex, di ñëw, ñu lay wër di la garder, ñu lay escorter, pe pe motard yi këdd nga ñu bëgg a jël kooku ne non, kooku dafa sacrifié wu. Nu mu sacrifié woo? Kooku nan la sacrifié woo? Gars yi dañu mënee nax Sénégalais, dañu jàpp ne ñëpp dof lañ, te ñëpp mënuñu nekk dof. Nuñ naxee, nan la sacrifié woo? Bu mu nekkee France gii di dox, dafa kan moo ko escorté? Ban escorte la amoon? Ban garde corps la amoon? Fan la doon ñëw tak ñu taggal ko ay billets muy dem États-Unis, tak mu ànd ak président dem Japon, tak mu ànd ak président dem Chine, tak mu dem fu ko neex di ñëw fa di naaw ci avion yi te daggul un euro taggu ko. Après nga bu ko tollee nañ Aliou Sall bu SFR, moom dafa sacrifié wu pour mun a ñëw Sénégal. Après ñu ko fay escorté, gendarme yi wër ko, muy am passeport diplomatique, di ànd ak président dem fu ko neex ci àdduna, di ñëw yor ay climatisé, oto yi tooy xep, ñu koy ubbil buntu, ñu ne ko dafa sacrifié wu. Waaw, kon tey ngeen ñoo jox ma sacrifié woo noonu. Sacrifice woo neex na de. Kon daa sacrifié woo noonu. Kon nu mu sacrifié woo? Lan la sacrifié? Wax leen ma gars yi, def leen différence bi. Ñu tekki loon dara fii doon taxawaale, ñu ñëw ñu leen di escorté que wër ñu, motard yi di leen di corné, ñuy pousse, ñu ne ko daa sacrifié. Kon de sacrifice boobu neex na. Réew mi daal sawaay xam le wax lépp baaxul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Peace and love and I'm out.